Gan yi nga xamante ne bu ñu ñëwee, du nekk ci seen biir kër, gis leen ngeen nekk à l'aise, ñoom tamit dañuy nekk à l'aise. Te loolu ku jigéen ci moo koy def, moo koy liggéey.
Mais nag
Bu fekkee ne ku jigéen ci moom dafa tëj, parce que mën nga am caractère, mais pas sa biir kër ak ni ngay accueillir say gan.
Mais Mais jàmm jooju, jàmm jooju, jàmm jooju, waaw, ana.
Voilà, parce que mën
Pour man, ci valeur de la femme yi, pour man, nu ma la ko mën a waxee sax, la femme africaine a un rôle à jouer dans la société sénégalaise. Quindi elle doit se magnifier, servir un modèle et inspirer la jeune génération. Li ma ci mën a dolli rek mooy en tant que femme, pour man, nuñ ko mën a waxee, nu ma la ko mën a waxee. Pour man, en tant que femme, nit war na jomm sax di génne ay rangooñam, di lu koy métital, di ko métital wala di ko sonal, parce que ki nga xamante ni yow ci
Moo lay jural doom.
Moo lay jural doom.
Moo jigéen moo la jur.
Lépp jigéen la, lépp Jigéen la.
Lépp jigéen la. Jigéen géej la.
Mais Mais su fekkee mun
Lépp jigéen la. Quindi am na loo xamante ne nii war nañ ko mën a yokk seen gëdd. Jigéen dañ ko war di ko sargal tout le temps, di koy di yokk, di yokk, di ko yokk xanaa jom. Jigéen da nga koy yokk jom.
Ko encouragé bu baax.
Di ko encouragé.
Bañ ko teg dépression.
Lan ngeen di
Ko teg dépression ak naqar ak métti.
Yéen ñetti ñëpp, lan ngeen
Nga xam yow li nga bëgg, xam fa nga jógee, xam li lay xaar. Jigéen dafay xam moom mooy kan en tant que tel déjà. Boo bëggee ñu jox la sa gëdd, yow yaa koy njëkk a wane.
Yow yaay njëkk a xam yow yaay kan, xam say valeur.
Yow boo xam nga xam te ni lu ñëwagul.
Ok, dégg naa la, mais dama lay laaj lan mooy jox gëdd. Jox gëdd munta weesu ku la takk indi la ci kër gi, yor la.
Non, du question jox gëdd. Xam nga ki la takk indi la ci kër gi, romb juróom-ñaari kër, yow ñëw takk la déjà, kooku mënoo koo Mais dama ne la, entre ci kaw loolu, ci mariage da ngay gis y a des bas et des hauts, da ngay gis muy metti tey mu neex, suba mu naqari.
Mënoo ko fay, mënoo ko fay.
Mais sëy Mais soxna yi, non, mais da ngeen may déglu nag, mais da ngeen may déglu, yéen ñëpp mënu leen toogandoo di ma kii, parce que man kenn laa ci.
Da ngay xam ni yéen ñaar ñi ko seq.
Mais c'est-à-dire sëy bañ la ko sante, Yàlla suñ borom ci Alxuraan moo ñu njëkk a xamal ni ñu sëy neexul, sëy du lu neex. Sëy mission boo xamante ni la, maanaam da nga koy def ba sa giiru dund. Te jamono jii, waxuma leen yéen, mais jamono jii pour nga gis résultat boobu moo jafe, parce que ñu bari dañuy yaakaar que ni dañuy dem di màcc suukar, que duñu war a ñëw màcc xorom. Def ci bëri, maanaam jigéen kenn mënta wàññi valeur am, loolu Yàlla suñ borom moom moo leen ko jagleel. Mais bu leen ko abusé wu ba mu ëpp, parce que loolu valeur boobu ngeen di wax yéen da ngeen ko dindiwaat, da ngeen ko rocciwaat.
Sa question dégguma ko bu baax de.
Ñeneen may dégg, yéen ñetti ñëpp.
Waaw.
Dama ni valeur bi Yàlla jox jigéen, kenn mënu koo dindi te kenn du ko dindi ba faw. Mais yéen seen jëmmu bopp yéenay Yéenay dem.
Léegi dindi nañ ko. Léegi góor ñi dañ koo dindi.
Non, non, bàyyi, bul tooñ, bul tooñ góor ñi, yéen yéen a koy dindi.
Am na góor yoo xamante ne nii ba léegi ñu ngi fonk jigéen, teg fi ñu war a teg jigéen.
Bu baax sax.
Xam ni ñii ñoom la leen Yàlla booleel, mënuñ ci dara, ñu toog ànd ak ñoom, muy neex muy naqari dañ koy muñ. Mais dafa am góor yoo xamante ne ci ñi ma ko sañ a wax, dafa am yoo xamante ne nii, du demal ànd boobu du dem. Parce que tamit bu dee yow yaa yor baatu kër gi, bu dee yow yaa yor baatu kër gi, terewul yow da ngay wane bon exemple, sa jabar respecté la, say doom respecté la, ñëpp ñi la war a jox cër yëpp jox la cër. Mais yow bu fekkee ne mbedd bi ñoo la jox cër wala ci biti ñoo la jox cër, te yow sa jabar mi ci biir kër gi faale woo ko wala faale woo ko, amul sens.
Mook zéro, mook zéro yam de.
Waaw, damay ñëw ci li Anna wax rek. Loolu mu wax tamit ba tey dëgg la, ndax nee nañ règle boo gis am na exception. Waaw, parce que am na ñoo xamante ne ñu ñuy yoree seen jabar, loolu normalul, parce que sa jabar mënul nekk ci biir kër gi di bëgg ko sonal, di ko stressé loo, xam nga, teg ko naqar, teg ko yu diis yoo xamante ne
Mais mun ngeen, du ngeen ma may, dama leen bëgg a
Loolu dafay jouer, parce que nit nit dong la mën a doon.
Dama leen bëgg a poser benn question, s'il vous plaît.
Ñu ko sañ a wax, am na ñoo xamante ne Ñu ngi jox femme gëddëm.
S'il vous plaît. Adam Seydi.
Ñu ngi respecté valeur de la femme.
Adam Seydi.
Yow Adam, nga baal ma Mais ñi doon baax ba tey ñu ngi baax, ñiy respecté jigéen ba tey ñu ngi continuer di respecté jigéen.
Rek laay.
Malgré que ñaari làmmiñ yu dëkk dañuy laalante.
Laalante, voilà.
Mais dafa am loo xamante ni mun na ñàkk. Lu bëri mun na ñàkk.
Selon
Effectivement, dëggal naa loolu.
Xam nga léegi lu ñàkk ci suñu diggante yi mooy communication.
Mooy communication bi, Anna.
Communication talatu.
Anna, man communication bi, xam nga man lan laay wax, lan laa gis foofu. Gis nga nit ñi, ah, bokkuñu. Nit ñi dañoo bëri te wute. Su fekkee nee ne pour des fois ku góor ki communication bi du ko mën noonu, parce que mën na génn ci biti di communiquer foofu te du communiquer ci biir kër gi. Mais yow mi nga xam ne yow yaay jigéen, boo nekkee ci kër gi, soo communiqué wul, nga yow ma communiquer ak yow, génn benn waxtaan, waxtaan ak yow, xool ba xam loolu mën nañ ci trouver solution, parce que communication bu amul moom, loolu bi du dem moom. Mu dem tamit, c'est très difficile.
Nga baal ma, am naa lu ma fay wax tuuti, li am na lu ma fa bëgg a wax tuuti rek. Gis nga li gën a am importance ci sëy, diggante jigéen ak góor. Li ko ëmb dafa bëri. Dafa bëri trop, ndax yow gaa rek boo leen demee ba am ay njaboot nekk ci kër gi, seen yaar seen diggante rek, complice boobu nekkoon seen diggante, lu bëri da ci wàññeeku, ndax yow yaa ngi ak yeneen charge yoo xam ne ku góor ki loolu xaj na du ko xam. Yaa ngi ci xale yi, yaa ngi ci togg gi, yaa ngi xool lu leen manqué, yaa ngi xool fóot mi, yaa ngi xool loolu lépp. Xam nga góor attention yooyu yëpp amu ko. Te des na tuuti rek, lu manqué ci moom tuuti rek, day defe ne manque attention boobu, xam ne manque attention boobu yëpp yaa ngi ko jëmale ci moom ba tey. Però dafa nekk beneen forme bu diverso. Nan la forme bu diverso? Yaa ngi ko jëmalee ci këram, yaa ngi ko jëmalee ci njabootam, yaa ngi ko jëmale ci li muy lekk. Wante nag loolu ñoom nag mënuñu koo xam, perché come si dice, l'uomo ha il cervello limitato.
Non, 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 non sono d'accordo. Loolu kenn du ko wax il uomo c'ha il cervello limitato. Non, non, jigéen c'est moom la ñuy wax, parce que góor gannaaw ba ko Yàlla
sax jigéen la ñuy wax ne xelam moo gàtt.
Ok, très bien, vraiment, vraiment, loolu moom du ma ko Loolu du ma ko nangu.
Amoo leen temps.
Loolu, attention, loolu du ma ko, loolu du
Non, non, loolu dañ koy bañ, dañ naan wax guddi baaxul.
Non, may ma, may ma, non, si, mais c'est-à-dire da nga may déglu.
Waaw, waxtaan boobu yow góor ñi amuñu patience toog di waxtaan, majorité bi.
Effectivement, wuy ma, ñun ñëpp dañuy déglante.
Communication bi moo amatul, moo doxatul, moo dematul ci diggante jëkkër ak jabar. Ku ci toog sax yaa ngi nekk sa téléphone, ku ne yaa ngi yor sa téléphone, doom yi yor téléphone, tablette, c'est pas bien. Loolu moo tax dara baaxatul léegi.
Loolu moom dëgg la.
Parce que ñaar ñi war a toog waxtaan, ku ne yaa ngi yor sa téléphone, kati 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 kati, non ha senso.
Table yi amoon, famille bi amoon yëpp mi ngi ci.
Ok, léegi waa léegi may leen ma ma intervenir, may leen ma ma intervenir, mun naa intervenir?
Waaw, demal.
Ok, c'est-à-dire man su dur man si benn concept bi laay des, parce que jigéen yi wax ngeen ko sànq, jigéen moo yor kër, jigéen mooy yaay jëkkëram, jigéen moom mooy léppam ci jëkkëram, jigéen mooy defar, moom mooy dindi. Góor lu ko Yàlla sant mooy yeewu, takk tubéyam, sol ay dàllam, dem wuti ci indi ba jamono yi baax. Dem nañ ba léegi su góor jaaree ne, jigéen jaar ne. Bon, dañu toll ci société boobu. Mais tey jigéen su amee nu mu mel, parce que góor am na ak góor bu mu mënti doonaa, 95 % ñun ñëpp ñoo bokk jikko. Su fekkee dama ñëw fekk la nga nekk de mauvaise humeur wala nga am loo xamante, parce que jigéen chaque jour mi ngi jéem a indi coow, mi ngi jéem a indi ay détails. Mais góor lu mu xam mooy toog téye boppam. Te téléphone yooyu ngeen di wax, yéen yéen ci ëpp valeur. Jigéen bi nga xamante ni xam nañ ko ci jigéen, loolu ñun dañ leen ko jox ba mu mat sëkk. Ba pare, balaa ngeen di intervenir, ki takk jabar, yaa xam mu nekk sa biir dëkk ba nga ko takkee wala nga jëlee ko ay kilomètres continent indi ko, mais kooku nan la la mën a bañ a joxee gëdd? Nan la nit di takkee jabar di ko indi mu koy teg ay problème? Mais qu'on se dise la vérité, y a des paroles yoo xam c'est des charabia.
Yow yaa ngi commencé égoïsme bi nga doon wax, yow yaa ngi koy commencé.
Non, égoïsme ci yéen la nekk.
Yow sa côté rek ngay laaj ñu dëgg, parce que yow su fekkee ni da nga ni da yow su fekkee da nga ni sa jëkkër daf la jëlee ay kilomètres indi la teg la sa wet te mayu la jàmm. Xam nga jigéen moom ku ko neexal la xam.
Lu tax mayu la jàmm?
Foo ko tëralee ci suuf sax mu tëdd fa.
Lu tax mayu la jàmm, Anna Gueye? Lu tax ji góor gi mayu la jàmm?
Waaye moom boo ko nee tegal toogal fii mu nga toog fa, ndax mën na fa toog suba ba ngoon di la xaar su la bëggee. Te loolu rek tax koo jóg, sëy rek tax koo jóg.
Ah waa Anna, li nga wax tamit d'accord naa ci benn côté, mais d'accorduma ci benn côté, parce que jigéen ku ko neexal la xam, mais góor tamit comme xale. Góor a gën a neexal, gën a mën a neexal, maanaam góor Moom nga gën a mën a neexal ko jigéen.
Non, dama ci doon ñëw, da nga maa kii rek. Dama ci doon ñëw.
Góor ñi moom ay xale lañ, boo leen neexalee rek yaa leen moom.
Non, moom ci sens bi mu waxee, man boobu laa koy tontoo. Daf ni bu la jëlee ay kilomètres indi la fi. Te yow après joxoo ko gëdd, nga ni moom joxu la gëdd. Indi la ay kilomètres taxul.
Affaire bi, li mu la jox rek nga di ko ko delloo la. Moom cër bi mu la jox rek moom nga koy delloo. Waaw, parce que ci la jëlee ci ay kilomètres, ci la jëlee ci ay kilomètres kilomètres. Fekk la ci say morom, tànn la, tànn la, indi la dëkk ba dëkk. Kooku cër boobu mu la jox, cër boobu rek nga ko mën a delloo wala di teew ko. Waaw, bu fekkee ne tamit respecté na la, parce que comme ni ma waxoon sànq rek, góor ñëpp yemuñu, yemuñu. Allo, oui.
Oui.
Góor ñëpp yemuñu. Am na ñoo xamante ne peut-être am na ñuy indi fii ba seen jabar di leen maltraité, te loolu c'est pas normal.
Waaw, loolu.
Parce que comme li ma wax rek, jigéen dañ ko war a jox cër, parce que yow jigéen mooy sa yaay te moo la jur. Dañ ko war a jox cër, même bu dul dara, boo amul sœur bu jigéen, petite sœur bu jigéen, amoo grande sœur bu jigéen, sa yaay jigéen la, moo la indi ci àddina bi. Kon da nga ko war a jox cër. Mais ci kaw ñaari way dencante, il faut que ñuy comprendre ante, il faut que ñuy comprendre ante. Comprendre ante mooy ci boo ko mënee toléré, ndax lépp loo gis rek il faut ci boo ko mënee supporter lañ wax. Ndax il faut que ñaar ñuy sëy, il faut muñalante day am moom. Des fois ku jigéen ci mooy tooñ, des fois ku góor ci mooy tooñ, mais muñalante il faut que mu am ci sëy. Soit ku jigéen ci moom il faut mu wàcc tamit, wàcce boppam, ooy xam nga ne moom mooy jigéen, moom moo war a topp ci ginnaaw ku góor ki, gannaaw ku góor ki bi jiitee.
Waaw, li nga wax noonu d'accord naa ci, parce que comme ni nga gisee, comme ni nga gisee nii, góor day métital jigéen comme jigéen nu muy métitalee góor, muy vice versa. Loolu dafay am, da nga koy gis fii en Europe fi ñu nekk nii. Da ngay gis koo xam ne mayul jëkkëram jàmm, mayu ko salaam. Te boo ko gisee ci mbedd yi, mi ngi wone loo xamante ne ni dara amu ci. Nga gis comme ni nga koy gisee tamit ci góor ba, ni yaa ngi koy gisee tamit ci ku góor ki. Bu xuloog jabaram, bu xuloog jabaram sax, bu ko golo rombee sax mu nettali ko ko ne tey jabar ji nii la demee.
C'est pas normal, parce que loolu c'est privé. C'est pas normal, sëy sutura la.
Sutura ak diine.
ku la gën a Ñàkk sutura.
Boo amee diine, boo amee diine, yu bëri di nga ko jomba def. Muñ dafa war ku ne, dafa war ku ne. Mais dafa am ay exception yoo xamante ne nii su fekkee ni da lay wóor ni lii muñ ak defar ak loo mënti def du tax mu changé, da ngay xool beneen yoon. Parce que tamit soo xoolee ni comme problème yi am léegi yépp ci sëy, soo xoolee, boo xoolee yooyu xaar yooyu muñ yu bëri yooyu tamit ci góor boo xamante ne nii mooy loolu da lay sonal, mooy indi problème.
Wax nga lu am solo muy sutura.
Ma ne ko mooy indi problème.
Sutura moom moo ëmb lépp boo xoolee ci biir sëy.
Tey jii da ngay reyanteeg sa jëkkër, xuloog moom, nga génn yow en tant que jigéen, nga maquillé wu, defaru, solu ba jekk, kenn du la xamal dara, kenn du xam ne yow mii xeex nga ak sa jëkkër. Fii jigéen dañ koy dund, dañ koy dund. Nga génn sax xara ree la nga ree, te fekk na dóor nañ la ba nga bëgg a dee te doo yëngu, doo wax. Mais pour bëgg
ay dóor.
Pour bëgg muñ.
Amati nag ay dóor.
Déglu ma rek. Non, dóor am na violence conjugale yoo xamante, am na violence yoo xamante ne nii dóor moo koy tane.
Parce que
dóor moo koy tane, parce que dinañ la métital métit yoo xamante ne nii dóor la moo koy tane, ndax dóor dañ lay dóor après fàtte nañu. Mais dama la bëgg a wax ni la ci kaw loolu yëpp ñuy def, jigéen ñi ñu ngi muñ, dañoo muñ ba dee, muñ nañ nag ba fu muñ yem. Góor ñi tamit nañu muñal seen jabar yi, jàppale seen jabar yi, te xam ne fii amuñu fi yaay, amuñu fi papa, amuñu fi kenn. Dañ fee dox daje, wala nga indi sa jabar nekk ak moom, muñal leen seen jabar yi. Jigéen ñi tamit nañ muñal seen jëkkër yi, buñ leen laaj lu ñu amul, buñ leen fitnaal, teg leen pression, parce que ñun tamit jigéen dañoo doy waar, ñun ci lu ne la ñuy dugg.
Voilà, foofu laay ñëw nag, sànq wax nga ne vice
Non, may leen ma, mun naa
Ñu nga ca Sénégal.
Mën naa intervenir.
Bu ne la jigéen ñi di dugg.
Mën naa intervenir.
Léegi nag te yooyu yëpp boo xoolee sa poosu jëkkër lii attanu ko, xoolal fa ngay yem. Ndax bu fekkee xëyoo gontoo, sa jëkkër mooy liggéey, xoolal li poosam attan yow nga di ko def wala nga ciy dugg. Soo ko mënulee, toogal nga jàpp sa ñaambur, bul ni samay xarit bokk nañ ci nangam, dama cee war a bokk, te yoroo sa jëkkër nga yaakaar. Sa jëkkër dafa yor njabootam fii, yor fameem Sénégal, yor ay bagaasam di ko lijjanti. Ku indi yow soo ci tegee leneen loo xam te ne moom attanu ko ci ay problème yi ngeen di dëkk, te loolu mën na ñàkk.
Mën na ñàkk. Moo tax man la problème bi ci góor ñeeg ci jigéen ñi ñëpp la.
Voilà, ba tey loolu damay ñëwaat rek ci góor ñeeg ci jigéen ñi ñëpp la. Parce que tamit am na loolu dafay am ci góor, am ci jigéen. Am na jigéen ñoo xam ne tamit lu ñu fekk ak seen jëkkër mu ngi ci mbedd mi.
Waaw, loolu moom bëri na fi.
Parce que loolu bokkul ci sutura, tey sutura moo ko yor. Comme que góor ki ni muy amee jabaram problème, di ko régler ak jabaram, mu bañ a génn ci mbedd mi, ndax dafa am lu mu war a wax ci mbedd mi.
Mais mun naa, mais ngeen baal ma nag, man mais man ci laa bokk, mais ci laa bokk, may leen ma ma wax.
War a dem ci mbedd.
Mun naa wax.
Mais bu fekkee ne lu am nga yóbbu ko ci mbedd mi.
Adam Seydi.
Du sakk du sutura.
Adam, mun naa wax.
War a suturaal boppam.
Adam, mun naa wax.
Balaa ngay suturaal sax sa jëkkër, da nga war a suturaal sa bopp.
Ok, mun naa wax.
Suturaal sa bopp bu bokk na ci yow la ngay dund.
Yow boo weeree sa jëkkër ci mbedd mi wala nga weer sa jabar ci mbedd mi,
Waaw, bokk na ci la ngay dund. Nga xam ne ni yow nii li ngay dund au fond ñëpp waruñu ko xam, mais loolu sax.
Waaye yow Xoolal, ki ngay dem di ko wax sa problème, yow mi ngi yor bu ëpp bi nga yor, te ni mu taal moom toog jàpp.
war nga koo daw, war nga koo rus. Dama la ko dul wax sax, dama la ko dul, ndax loolu su ma neexul.
Moo tax ku ci nekk mën a metti, boo ko mënul faj ak sa jëkkër, bu ko génne ci mbedd mi, ndax mbedd bi xoolal du la wax lenn lu la satisfaire.
Jigéen da ngaa war a Ana même bu dul sa diggante sa jëkkër, dëgg neexul. Gis nga nit ci sa jëmi bopp am na loo xamante ne yow sa diggante ak nit ñi la, am loo xamante ni sa diggante yow la ak sa jëkkër wala sa diggante ak say doom. Mais su fekkee ne da nga bëgg lu xew nga bëgg koo yóbbu ci mbedd mi, déjà loolu yow yaa ngi xaawi sa sutura yow.
Ok, merci, merci beaucoup Adam Seydi.
Ci boppam nga njëkk a xaawi.
Mun naa intervenir. Mun naa intervenir.
Boo respecté sa bopp, nit ñi respecté la de, mais boo respecté wul sa bopp tamit, da ngay wax jaar ne ñu ne moo xoolal, moo fi toogoon, moo fi wax li yoo xoolal, parce que mën ngeen am problème, après ngeen àndaat, loolu lépp dafay am.
Jeex de.
Moo tax lu waay di wax da koy xool, lu waay di wax xool ko.
Ok, Anna Gueye.
Sax dafa wax ni loo mënul bàyyi.
Anna Gueye, Anna, mun naa intervenir, mun naa intervenir.
Loolu mooy problème bi.
Mun naa intervenir.
Loolu dafay am ci côté ku jigéen ki, am côté ci ku góor.
Yéen a ngi may dégg, mun naa intervenir.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Ok, suba ba léegi yéen a ngi wax, après suñ paree dañuy jox aji kàddu gi, parce que li ngeen wax am na solo, mais c'est-à-dire dama bëgg ngeen déglu ma, parce que suñ dégloon tewul rek, comme téléphone la, dafay jaxasoo. Man déglu naa leen, mais sama version mooy, gis nga, bu ñu naxante suñu biir, ay magum jëmm ñoo toog di wax, du ñu ay xale. Qu'on se dise la vérité. Gis nga, sa doom sax soo ko dóoree dafay ruus sax génn wax ko ci biti, xale laa wax. Mais imaginez mu kàllaf, muy borom kër, am problème ci néegu sëyam, mais li ngeen di wax seetaat leen ko te Yàlla tax, nan lay génnee ci biti di ko tasaare? Mais li ngeen di wax xoolaat leen ko tamit, yéen jigéen ñi. Au contraire, yéen yéenay toog ci seen mbootaay, ci seen biir di waxtaan li xew seen néegu sëy. Qu'on se dise la vérité, vous aussi. Yéen a ngi wax rek.
Ousmane, am na góor ñu koy def, Ousmane.
Non, Baal ma Ousmane, baal ma ma répondre la
Bëri na ci de.
Aji, aji, waaw, ok. Ok, aji, yow rek la ñuy déglu.
Dama laa bëgg wax léegi, xam nga affaire yi dafa jaxasoo tellement que jaxasoo yoo xam ne instant yi dafa mel ni sax góor ñi ñoo gën a pejjuraare ci jigéen ñi. Yow li ngay wax, ñun kenn gënuñoo ëpp sutura ci koy gis Ousmane, ndax sutura ci jigéen la yelloo, te ñun dañuy sàng sutura lépp, fépp luñ mën a doon dañuy sàng sutura. Comme kii ni mu ko waxee sànq, dañ lay dóor, dañ lay def lii, nga génn, métti googu nga am sax doo ko nungoo wan sa yeneen morom. Yéen góor ñi, yéen kay yéenay def léegi lu xew, un deux trois, ngeen kar seen téléphone, woo seen mag wala ngeen woo seen rakk wala seen yaay, problème ba law. Te doo leen ko war a wax ki ngeen ko war a wax muy seen jabar. Boo amee nit ak problème, ngeen manque de communication wala ngeen am benn problème, dangaa war a toog ak nit ki, waxtaan ak moom.
Aji, Wolof Njaay dafa wax ni lex lex bi nga takk fóon moo ko taxoon jóg. Soo demee nag ba nga xamante ni mbéj mu ngi cay tegu, mooy yaa problème.
Mi ngi noonu.
Mooy yaa problème. Xam nga lan la? Ñun suñu wàllu bopp, sutura bi Ousmane di wax ni ñun duñ ko def, ci jigéen ñi la gën a bëree. Te man dama ci xam lu leer, parce que man ci dëkk bi laay dund. Yow it xam nga ci dara. Adam mii di wax ak man xam na ci dara, parce que ñun ay jigéen la ñi dañuy fréquenté. Mais dama la bëgg a wax ne la sutura bi ci ñun la bëgg. Di nga xool sa moroomu jigéen, xam ne fii démb këram neexul, te du la ko wax.
Dëgg la.
Du la ko wax, da nga koy xool liir ko si ay bëtam, du la ko wax. Parce que fii kuñ fi métital nga xam ko, ah, buñ la mbéjee sa kanam gi dina xonk wala mu ñuul taas wala mu taas, te boo génnee dinañ xam ne lii da ngaa mbëkk ci plafond bi wala dara. Bëri na fi ay xeetu muñ yu fi jigéen ñi di muñ fii ci réew mi, bëri na fi.
Am na nag góor yoo xamante ne nii moom Yàlla li ñuy wax rek naan Yàlla da lay may nga daje góor gu baax rek mu yërëm la, jàppee la comme sa sœur wala yaayam. Mais bëri na fi, bëri na fi.
Mais man
te jigéen ñi am nañ sutura tamit de. Fii moom jigéen ñi am nañ sutura, wax dëgg Yàlla.
Jigéen ñi fii am nañ sutura trop, mais damaa gis ne am lu feeñ ci sëy dafa nuyoo woon ci goro la. Parce que nag man mënumaa sax séq ak góor nag di la sëyal ba pare di nangu sax violence mën na am, violence mën na am conjugal sax, d'accord naa ko, mais ay yëkkati loxo moom di dóor moom, boobu moom beneen cas.
Adam nag naa la xamal leen de, fiñ ke violence mi nga am, mi fiñ ke violence mi nga am ngay toog di ko muñ, yow mën nga xaar leneen.
Est-ce que ku jigéen ki wane wut mata bi wala ñàkk fayda tamit aussi?
Bul ko xalaatee.
Góor gu la jox cër.
Bul ko xalaatee.
Góor gu la jox cër.
Gis nga jigéen mi ngi sëy Dee ñu koy mettital, mu toog ci biir kër gi ni day muñ parce que yaayam ak papaam loolu lañ ko sant, wala rus na génn wax ay mbokk.
ba loxo.
Non, non, loolu ci nit Adam.
Mais jigéen jamaa
Adam, góor bi violent, góor bi violent mënoo koo xam ci lu nuyoo ca ngoro ga wala leneen, mënoo ko xam. Ma ne ko mënoo ko xam. Loolu impossible parce que góor mën na la nëbbu boppam comme ni jigéen di nëbbee góor boppam ba mu takk.
Waaw, c'est vrai.
Loolu mënoo Surtout ñun ñi nekk Europe.
mën na nekk.
Da ngay gis ku nekk Sénégal, ku nekk fii góor dem takk ku nekk Sénégal, wala nga gis nga ñëw fii dajeeg nit rek ngeen gisante bëggante sëy, wala nga gis koo xamante ne nii di mbëggee la distance dafa am. Munoo xam nit ki cento per cento. Queen bi li sëy laaj rek la nit ñi di war di def, muy ku ci góor gi di ku jigéen ki. Waaye xamal naa la leen, góor bi violent moom munoo fexe ba bàyyi mu bàyyi violent, parce que xëy na peut-être loolu ci naissance am la, xamoo ndax dañ ko ko yaree wala xamoo ndax noonu la judduwaalee, munoo cee xam dara. Moo tax ma ne la loolu da ngay ñaan rek Yàlla may la rek nga bañ a daje góor bu mel noonu. Mais su la sëy bu ko da nga fay dee wala nga débarrassé wu.
Ñu déglu, ñu déglu, ñu déglu, ñu déglu. Allo, Adam, Adam, Adam.
Ñu baaluwaat la du dara ci ñoom.
Adam Adam.
C'est pas normal.
Adam.
Li nga wax dëgg la.
Waa Ana Gueye, nañ leen déglu auditeur bi ci biir, nañ leen déglu auditeur bi ci biir téléphone bi. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum. Allo, sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Waaw, bul déglu rajo bi, waxal direct téléphone, waxal direct téléphone.
Maaleykum salaam, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi lay déglu bu baax, ñu ngi fi.
Maa ngi leen si jàmm.
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Waaw, seen waxtaan wi neex na trop.
Yow la kan?
Ousmane Tall.
Ok, lan moo ci lan nga jàngat en tant que góor? Man sonn naa trop, ñoom ñëpp ak may sëqatoo, man xaw ma lan laay wax, damaa mujj noppi.
Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, man seen waxtaan wi moom wax dëgg Yàlla neex na trop, mais jigéen ñi dañoo dégluntewul. Jigéen ñi dañoo war a déglu. Jigéen ñi dañoo war a déglu kenn par kenn di wax.
Merci beaucoup.
Allo.
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg, bul déglu rajo bi, waxal direct ci téléphone, ñu ngi lay dégg bu baax.
Ñoom loolu la ñu war a def, bu ko defee débat bi day neex, waaye bu kii waxee kee dagg ko. Kii waxee kee dagg ko, débat bi day dem ba dootul neex. Waaw, ñoom dañoo mel ni ku ne ci ngénte.
Jërëjëf.
Waaw, léegi nag maa ngi leen di xamal leen quoi. Aram Seydi moom ku ma xam naa ko bu baax. Ci këram yaatu na, mën naa joxe ñam, am na jàmm ak Sénégalais yi ne fayen sax yëpp. Waaw, loolu moom kontaan nañ ci moom trop, wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla gën a jubale jëkkëram.
Amin.
Këram saa bu toggee ba pare, ba booli lay teg, ñëpp lekk. Waaw, loolu laa ci amoon ba ca kanam daal. Mu ne duggaat duggaat, jërë ngeen jëf, kontaan nañu.
Jërëjëf, jërëjëf, mën nga couper, jërëjëf. Dégg ngeen auditeur, dégg ngeen auditeur boobu doon wax. Léegi damay ñëw ci Aji. Aji, yow mi nekk Imola, naa la bàyyi nga introduire ñeneen ñi déglu. Allo Aji. Ok, Adam.
Si, man maa ngi lay dégg.
Ok.
Ousmane, yow dégguma ko, man yéen laay dégg wala moom li mu wax ko dégg.
Ok, léegi kon Adam Seydi, comme yaa ngi may déglu, ñu bàyyi nga remercier kooku noonu. Dama juum sax, au lieu balaa may dem ci am na ku la woo tagg la, ñu ngi lay ñaan nga gën ci góorgóorlu parce que nit
Waaw, maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax. Di ko wax moom rek moo baax. Waaw, di remercier ñëpp.
Ok, Anna Gueye, Adam Seydi, Adji, waxtaan bi neex na, mais comme par téléphone la, c'est normal, maanaam mécanisme bi dafay xaw a jafe. Moo tax question yi ma bëgg a poser sax du ma bëgg di leen dagg. Aji tamit moom gëm naa ne mi ngi toog foofu noonu parce que débat bi ñi ngi koy développé am na solo trop. Sànq ma leen doon wax ni leen góor am na folie de grandeur boo xamante ni góor boobu man boog dama mun na am ma juum ndax matuma, mais li ma gëm mooy yaakaar ko góor en général këram sax li mu koy xool bëriwul ndax dafa jël lépp bàyyi ko ko jigéen gi. Mais góor mun na liggéey dem rey boppam, première chose si jigéen ñi bëri naa du wàcc ba nga laaj ko ni ko na nga liggéey, naka liggéey ba. Su ñëwee mooy jël yéreem dem sangu ji, su sangoo ba pare su nekkee ku Yàlla dimbale mu julli ay waxtoom. Waykat bi sax way na ko, am na ku ko way. Du fekkee ma caat ma dañ koy tàngalal ceeb ba boole ko ci jox ko facture. Mais ak seeni comportement nañ leen wax, man nekkalu ma fi kenn, mais dafa am loo xam ñun ñëpp ñu ngi koy dund. Dañu nekk maanaam valeur jigéen kenn du ko dindi, kenn mënu koo wàññi, kenn mënu koo tuutal, mais jigéen dafa nekk loo xamante ni Adam Seydi wax na ko, su baaxee mu defar société bi. Looloo tax ñu bind la valeur de la femme dans la société. Su fekkee ñu jël keneen ki ci ligne bi ñu déglu ko, su paree après ñu bàyyi ko, nañ leen ko jël incha allah ci 328 75 55 749. Allo. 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 Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi lay déglu sëñ, yow la kan ak fa?
Émission bi laa bëgg a dugg.
Waaw, yaa ngi en direct, bul déglu rajo bi, déglu ma man directement.
Waaw.
Ok, waa ñëwal.
Allo.
Yaa ngi en direct, déglu ma directement ci.
Waaw, maa ngi direct, man la Fatima Ndiaye Fayensa.
Ok, waaw.
Waaw, maa ngi leen di siyaare bu baax, rafetlu émission bi.
Ñu ngi lay ziar Fatma.
Maa ngi leen di siyaare bu baax, rafetlu émission bi.
Merci beaucoup.
Du ma allo, sëñ Ousmane.
Waaw, bul déglu rajo bi, waxal ak man directement, bàyyil rajo bi ngay déglu.
Maa ngi wax ak yow moo ne de.
Ok, waa léegi demal, ok, waa ñu ngi lay dégg.
Waaw, man la Fatima Ndiaye.
Fatma.
Allo, Adam ak Anna Gueye.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Waaw, ñu ngi lay déglu Fatma.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi leen di siyaare bu baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar. Ñu ngi lay delloo ziar.
Ñu ngi leen di teewlu, émission bi am na solo.
Merci beaucoup. Jaajëfal nañ la.
Ñu ngi ci am njëriñ bu baax a baax.
Jaajëfal nañ la bu baax.
Jaajëf, maa ngi leen di siyaare yéen ñëpp nag. Di leen
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Yéen moom borom baax ngeen. Moo tax yéen moom borom baax ngeen.
Jërëjëf.
Adam moom, Adam maa ngi koy bàyyi sëñ Saliou Mbacke mu yaakaar. Ana ma koy bàyyi sëñ Fallou, yal na leen sëñ Fallou jàppale.
Amiin yaa rabbi.
Barke sëñ Fall, ñu ngi koy teewlu bu baax a baax.
Amiin, amiin.
Jërëjëf.
Kontaan nañ trop. Ma ne ko kontaan nañu, merci Fatma.
Maa sama borom kër gi sëñ Balla Dieng mi ngi sama wet moom di ko teewlu bu baax.
Waaw, merci.
Jërëjëf waay Merci beaucoup.
Ñu ciy kontaan bu baax.
Merci, jërëjëf. Siyaare nañ ko. Allo.
Allo. Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, sëñ bi na nga def?
Salaam.
Waaw, sëñ Ousmane, maa ngi leen di siyaare bu baax, man la Balla Dieng, mooy borom kër Fatma Ndiaye.
Dieng, Dieng, ñu ngi lay ziar Dieng.
Waaw, maa ngi di siyaare ñëpp, di rafetlu émission bi, di siyaare sëñ Ousmane.
Jërëjëf.
Di siyaare Adam ak ñoom Ana ak ki ci des ñu tuddee.
Aji, aji, aji.
Di siyaare ñëpp rek. Waaw, di kontaan, di rafetlu waxtaan bi, am na solo lool, comme ni ngeen wax ci jigéen ak góor ak sëy ak jigéen. Ma bëgg a ne Fayensa wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla moom jigéen ñi fi nekk daal ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ, wax dëgg Yàlla, ay sëykat lañ. Waaw, ndaxte wax dëgg Yàlla ñoom boole nañ seen bopp daal nekk benn. Waaw, xëy na li ñuy waxee noonu dañuy wax pour yee ñeneen ñi, waaye ñoom li ñuy wax daanaka maanaam ci jigéen, ci borom kër yeeg yooyu nekkul ci ñoom. Nekkul loo xam si maanaam ñoom li ñuy dund, ñoom li ñuy dund mooy àndandoo nekk benn. Jàppale seen jëkkër. Waaw, ci loolu lañ nekk. Waaw. Toujours ñoom ñi ngi def loo xam si rek day jëmale seen jëkkër, di yef seen ak njaboot. Àndandoo kafree. Man loolu laa gis Fayensa. Waaw, Fayensa wax dëgg Yàlla moom dund gu neex lañ fiy dund, goo xam ne si maanaam jigéen ñi fi nekk ak góor ñi fi nekk, yor jabar ñëpp ak ñu yor jabar sax dañoo bokk ci dund gi. Waaw, comme li ko Ousmane Tall waxee rek, sama waajooy génn léegi, moom comme ni ko waxee rek, loolu moo fi nekk. Waaw, moom boo fi nekkee moom, même boo yor jabar sax, Maanaam ci da ngay mel ne da ngaa yor jabar, ndaxte maanaam jigéen ñi ci boppam ñoo yaatu, ñoo yaatu. Jigéen ñi Faenza ci boppam ñoo yaatu, ñoo mel noonu. Waaw, ñu ngi kontaan ci ñoom bu baax, di leen gën a encouragé, ñu gën a góorgóorlu, gën a jàpp seen jëkkër, gën a continuer, maanaam di gën a nangoo ñafe, di jàppale seen i borom kër. Ndax dëgg Yàlla ay jàmbaar, ndax ñu ngi jàppale seen borom kër bu baax, ñu ngi dimbali seen borom kër bu baax, di leen jàppale bu baax. Ku la nag kontaan nañ ci, di leen gën a soññe nag ñu gën a góorgóorlu. Waaw, ñu ngi leen di sànni xeer, di leen tooñ nag, waaye nag teewul ay jàmbaar lañ nag.
Jërëjëf.
Baax na, maa ngi leen bàyyi émission ba ci kanam.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Balla, jërëjëf, jërëjëf Dieng, jërëjëf. Mu wax wax bu rafet, mais ngeen bàyyi ma ma daaneel. Ok, ngeen bàyyi ma, am na keneen koo xam mi ngi ci biir ligne bi, ñu bàyyi ko ci 328 75 55 749. Allo, allo, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Ok, dafa mel ni dem na, ñu desandi ñun suñu biir. Anna Gueye, yaakaar naa yaa ngi fi, Adam yaa ngi fi, Aji mi ngi fi. Je disais que ni ma ni dafa am loo xamante ni tamit, bon, niñ leen di gërëm rafet na, macha Allah, mais dinañuy faral di wax naan maa ngi ñaan seen borom kër gërëma leen ko moo gën balaa ñu leen di gërëm ci mbedd mi. Loolu tamit am na solo, nekk na loo xamante tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, parce que man balaa mbedd mi di ma gërëm na ma sama biir kër gërëm ba pare. Loolu dafa nekk philosophie boo xamante ni ñun ñëpp war nañ cee taxaw. Ma leen doon wax ni leen góor dafa am benn charisme boo xamante ni peut-être ñun ñëpp xam nañ ko, maanaam mu nekk loo xamante ni mu nekk. Allo, 328 75 55 749. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna si, yow la kan ak fooy wootee?
Man la Fatou Diop.
Fatou Diop, ñu ngi lay déglu.
Di leen ziar rek, di wax ne émission bi am na solo. Wax dëgg Yàlla. Waaye nag, allo.
Allo, ñu maa ngi lay dégg bu baax, Fatou.
Waaw, ma ni émission bi am na solo bu baax a baax. Waaye di wax ne rek góor moom, góor ñi moom li day yàq, li ñuy yàq, dañ naan jigéen mooy defar àdduna, waaye tamit jigéen tamit day yàq. Li jigéen di defaree noonu la jigéen di yàqee. Émission bi wax dëgg Yàlla liñ fi wax moom yëpp am solo. Waaye nañ jàpp ne rek tamit buñ sëf yëpp góor ñi. Bii moom Ousmane laay jàppale, parce que góor ñi sikk nañ, wax dëgg Yàlla, góor ñi moom fu sikk egg rek egg nañ fa ba paase ko. Waaye tamit buñ sëf yëpp jigéen, góor ñi ak jigéen, góor jigéen tamit am nañ ci part responsable, parce que bu fekkee ne tamit ñoom lépp lu yàqu rek ñu ne góor la. Non, am na jigéen tamit yi xam te ni tamit ñoo dàq yàq fii nii. Man wax dëgg Yàlla, dund naa ci ay affaires yu bari, parce que dund naa ci góor yàq na sama àdduna, waaye tamit góor defaraat na sama àdduna. Lépp nekkul ne, par exemple, nekkul ne góor mooy yàq lépp. Non, non, du noonu. Tamit góor ñi tamit dañ leen dañuy yàq, waaye tamit am na góor ñoo xam te ni tamit respecté nañ jigéen. Wax dëgg Yàlla. Te ñi respecté jigéen ñoo ëpp fuuf ñi yàq jigéen. Waaw, loolu tamit dañ koo war a wax bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Ñiy respecté jigéen ñoo ëpp fuuf ñuy yàq tamit jigéen. Jigéen moom boo ko joxee gëddëm rek, xam wareefam tamit, ni mu lay bëggal, da lay bëggal. Waaye bu fekkee tamit yow respecté woo sa jabar, sa jabar du la ma respecté, du noonu. Waaye tamit boo respecté, bu la sa jëkkër respecté tamit, da nga koy jaroo respect bi rek. Maanaam affaire yi jëm kanam. Émission bi daal, macha Allah, tey moom li ngeen ci wax yëpp rafet na, waaye bii moom Ousmane laay jàppale, bu leen sëf góor ñi kese, boole leen ci tamit jigéen ñi. Merci beaucoup, kontaan naa trop ci émission bi.
Jërëjëf Fatou, ñu ngi koy jaajëfal, ñuy woote foofu noonu.
Ñu ngi lay ziar, Fatou Diop.
Mi ngi ñuy woote, waaw, ñu bàyyi la balaa ñoo kii. Ana waxal ma aji moom mu intervenir, parce que si yéen la mën a yéen la gën a mën a dégg.
Waa aji nee nañu yow nga intervenir ci loolu ñu wax, comme yow doo dégg Ousmane.
Sì, sì, man moom Ousmane non so come mai, ma non riesco a sentirla. Yéen moom maa ngi leen dégg normalement.
Waaw, léegi nee na nga joxe sa contribution ci li ñuy wax noonu.
Waaw, ñu ngi remercier ñi woote, ñu ngi leen ringraziare waa Faenza yi. Waaw, waa Faenza moom ñu baax lañ, man moom dinaa fay ñëw, xam naa fa nit ñu baax, macha Allah. Ousmane, ci li may wax ci loolu rek, tourné ci jigéen, problème bi boo ko xoolee lu bëri dafa war a simple sax laa war a wax, ndax tamit boo yoree jigéen ci kër ngeen nekk am yenn complice yi, yor njaboot foofu noonu, dara waratu leen séparé bi.
Trop tamit dëkk bi pareen saay métti na métti goo xam ne ak
Ci 328 75 55 749, allo.
Ginnaaw yëpp tamit crise économique yàq na tamit rapport yu bëri.
Allo, salaamaaleykum.
Waxtaan ndax tamit crise bi am moom.
Ana wax ko, ana wax ko ñu jël téléphone bi, moom du ma dégg.
Xam ne couple bi dina dem ba loolu dañ koy sentir ci lu bëri. Mën naa am ku jigéen ci sonn, góor ci ñàkk liggéey, jigéen ci dong dong di liggéey. Foofu ñu dem ba ay histoire yu xew di ci am yooyu. Yooyu tamit problème la daal.
Bi rek lay woote.
Allo, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay déglu bu baax, yow rek la ñuy déglu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, yow la kan ak fa ñuy woowee?
Waaw, man la Njaaña Sarr, Fayen Sarr.
Njaaña Sarr, merci beaucoup, bienvenue.
Ñu ngi lay nuyu di leen ziyaara.
Merci beaucoup.
Wàññi télé bi. Di wax ne émission bi am na solo, mais bu ma sañoon soxna yi dégloonte tuuti.
Merci beaucoup.
Allo.
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay déglu, Njaaña.
Waaw, ma ni su ma sañoon ñu dégloonte tuuti, ndax bu ngeen dégloowul rek après ñi leen di déglu dañuy xaw a jaxasoo, rawatina Ousmane. Waaw, man fi may waxee rek mooy maanaam jigéen moom ku ne xam na ne wareefam mooy sëy. Te itamit ñu bàyyi xel ne sëy kese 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 indiwuñ ñu ci kër. Parce que buñ nee jigéen, jigéen dafa war a nekk ndey ba pare doog a nekk soxna. Kon loolu tamit ñu ciy bàyyi xel, parce que itamit dëgg la, am na côté jigéen ñi li ñu wax d'accord naa ci, mais am na côté boo xam ne d'accord ma ci. Parce que bu fekkente ne da nga ni jigéen bu la góor joxee lim la war a jox rek nga koy delloo, yow mën na laa bañ a war a jox dara, mais yow mi nga xam ne yow yaay sàkk, toujours dama koy wax, yow mi nga xam ne yow yaay sàkku ngërëmal boroom kër, di fas yéenee sàkku doom ju barkeel, foofu yow yaa fay muñ. Ndax ba ñu la muuree nga dem sa néegu boroom kër, ñu naan la muñal, boobu nga war a xam ne yow lu neex moom doo ko fa fekk. Lu neex doo ko fa fekk. Kon nag comme kii nga xam ne da ngay rey sa bopp pour am njaboot gu barkeel, foofu da ngaa war a muñ. Mais pas ñu ni rek lam la jox nanga ko ko delloo, man foofu d'accorduma fi. Nañuy bàyyi xel bu baax ne dañoo war a nekk ay ndey ba pare bala ñuy nekk ay soxna. Ay soxna nag laa wax, waxuma ay jabar. Soxna dañoo war a gën a góorgóorlu di nekk soxna, di sagal suñu borom kër yi, di leen jox cër bi ñu moom te yelloo ko. Loolu nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Sëy yi léegi dafa xaw a jaxasoo. Sëy yu jëkk yi ak léegi bokkatul. Dëgg la, lépp a développé wu. Mais nag góor nañ ko jox palaasam, borom kër nañ ko jox gëddaam. Loolu tamit nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Loolu laa ni woon rek naa ko wax te ñuy dégloonte, ndax sinon rek débat bi day débordé wu ba mu ëpp.
Merci beaucoup.
Bu defee ma bàyyi ñi nga xam ne ñoo ci des ñu dugg rek ba ci kanam, incha Allah.
Merci beaucoup Ñaaña Sarr, jërëjëf, vraiment c'est tellement important, intervention bi rafet na trop. Mun nga couper sa téléphone su fekkee pare nga. Mu nekk Ñaaña Sarr, lu mu wax am na solo trop. Man balaa ma leen di jox kàddu, fi mu daanale foofu laa bëgg ngeen noté ko, maanaam mooy fan jamono ji perturbation yi ci néegu sëy yi bëri na, jaxasoo bi ci néegu sëy yi bëri na. Jabar dafa war a njëkk a doon tey yaay si borom këram, parce que yow da nga bàyyi sa réew wala nga bàyyi sa kër ñëw en tant que jigéen, mais da nga toog place yaay, da nga nekk yaay sa borom kër. Doo ko jàppee jëkkër, jàppee ko ne man tey yaayam laa. Yow yaay war a mun a def loo xam su amee naqar ñëw wax la ko, su amee bànneex bokk ko ak yow, soo amee loo xamante mënu ko wax kenn. Mais loolu noonu, c'est-à-dire li nga wax sànq dafa am maanaam ci ki jigéen ki moo war a poser wu question ni lan moo tax mënu ma am li ci sama jëkkër. Góor dafa naïf, dafa nekk koo xamante ne moom dem ñëw toog ci kër gi, pour moom loolu rek mooy devoir am. Te effectivement ñun ñëpp loolu la ñuy dund. Ah, ngeen baal ma ci côté boobu nag, su fekkee mun nañ introduire na kenn jël parole. Allo, yéen a ngi may dégg?
Man maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, man maa ngi lay dégg.
Waaw, na kenn introduire wala ngeen paas ñaaña wala nga wax ñaaña dégg après xaw ma aji nañu def tour du table, na kenn introduire. Ana ñëwal.
Comprendre ma question bi.
Non, dama doon wax ma ni comme ni ko Ñaaña Sarr waxee ba mu génnee, góor jigéen dafa war a toog place su yaay.
Ah ok.
Avant tout, côté boobu laa doon
Waaw, ñu ngi sargal ñaaña di ko gërëm bu baax. Ci gis nañ contribution ci émission bi. Kay ñaanal. Waaw, di wax rek comme moom li mu wax rek, ñun pourtant boo gisee suñu contribution dañu joxe ñaari partie yëpp, ci jigéen ak ci góor. Man ci loolu laa joxe. Waaw, comme sëy moom Buñ la naan buñ lay muur ngay sëy, dañ naan la muñal. Muñal lañ lay njëkk a wax, ndax la nga fay fekk xam naa du neex, wala di nga gis lu neex, di nga gis lu naqari. Waaye tamit sëy du benn nit rek moo koy def, ñaar a koy def, muy jëkkër ak jabar. Jabar day nangoo nekk yaay ba pare nekk soxna, waaye jëkkër tamit day nangoo nekk papa ba pare nekk jëkkër. Parce que kiñ la booleel pour nga sëy ak moom, nga nekk ak moom, man yaakaar naa ni war na la mën a jàppee comme sœur, jàppee la comme yaay, jàppee la comme doom. Du caagi ni baat bi moom moo koy yor. Li nga ko war a jox yépp nga jox ko ko, li nga ko war a defal yépp nga defal ko ko, ak respect bi, parce que jëkkër du moroom, sang la, niñ koy waxee ci olof. Mais jabar tamit dafa soxla ku ko teg place am. Defe naa ni loolu bu amee rek ci ñaari couple yi, pour man jàmm dina am. Ñu boole ci communication, waxtaan. Suñu gisee ku ci am lu la naqari, toog ak sa moroom, waxtaan ak moom. Pour man après day jeex, la vie continue. Man noonu laa ko gisee.
Mën naa intervenir foofu man?
Mën nañoo jël téléphone bi wala ñu jël téléphone bi?
Allo?
Ma ne ñu jël téléphone bi, ah.
Waaw.
Waaw, ci 328 75 55 549. Allo.
Allo, oui.
Waaw, ku baax.
Ça va bien, DJ Ouz, na nga def?
Waaw, kooka la waay?
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax. Yow la kan ak foo ñuy woowee?
Man la Jaaji, man la Jaaji Diop, dëkk Fayensa.
Jaaji Diop, Jóoba Juba, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, sànq ba léegi maa ngi déglu seen affaire bi quoi, c'est très intéressant.
Macha Allah.
Mais ma bëggoon ci indi ay benn contribution rek mooy.
Bienvenue, Jaaja.
Maanaam man dama ne le couple. Le couple, comme ni ñu ko waxee, couple mooy ñaar yi war a am, n'est-ce pas? Kooku équipe la.
Effectivement.
Te équipe, objectif bu ñu war a am mooy équipe pour gagner, n'est-ce pas?
Effectivement.
Kon détail bu ñu mënti dugg rek ak détail bu mu mënti doon rek, victoire lañ ci bëgg a jëlee. Kon dañu war di jàppalante.
Ça c'est vrai.
Di déglante. Te surtout nag bañ a nëbbante dara. Parce que déjà, waaw, xam nga yooyu mooy base bi quoi, parce que lu war a jëm, xamoo ñaata at la. Dafa il faut mu am base bu dëgër këcc. Waaw, parce que base boobu bu amulee rek, déjà kon bu nee ba ci kanam da ngay gis day yànqalaat. Ñu ngi mel ni ngay tabax kër rek. Mais def ci fondement boo xam ni Fondement bu yamamaay la rek.
dafay dëgër.
Alors que nga dem ba ci biir am projet pour defaat ay deuxième étage ak troisième étage, kooku fu mu ne nii kon da ngay delluwaat ginnaaw, kooku amatul sens ko. Bon, man nag sama expérience en tant que li ma dund ak sama jabar fii ci Europe. Man je me dis que man su dul woon sama jabar, man du ma dem. Déjà man damay wax carré, man li ma dund laay wax man. Sama jabar tey jii, bu man tey jii su ma nekkoon oto. Su ma nekkoon oto yore caabi, man mën naa ne sama jabar mooy essence bi, parce que chaque jour li may motiver chaque jour pour ma dem di wuti, pour ma dem di liggéeyi, ci moom la quoi, parce que damay xool foo xam ni dama fa jaar sama jabar daal maanaam. Parce que nekk clandestin, sa jabar nekk clandestin ba tey, ba heure bi tey ngeen indi seen doom nekk leneen, kooku kon c'est une longue histoire. Yaa ngi dégg fu may waxee?
Bu baax a baax, bu baax.
Waaw, kon boo xoolee parcours boobu nag, kooku parcours du combattant la daal. Te affaire endurance la daal. Metti woon na trop nag, trop, trop, trop. Mais nag may expliquer nag, mais li ma doon expliquer, am na koo xam ne ñu ngi ko doon déglu te di ko jëfee, moo tax ma expliquer fii. Bon, maa ngi leen di gërëm nag, di leen gërëm, di leen sant nag, ba léegi antenne bi nag quoi. Mais Anna, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay dégg, sa contribution rafet na trop. Aji Sam, toi aussi maa ngi lay dégg. Aji, yéen ñëpp xam naa ne ay jigéen yu jàmbaar ngeen parce que xam naa seen i jëkkër
Merci.
Jaaji Diop.
Xam naa seen i jëkkër, am ak naa ñoom ay contact, xam nga. C'est vrai que waaw, des fois ñu gisee nii ay football, mais li naan li may wax rek quoi, boo xoolee kanamu nit ki rek xam ne këram neex na wala neexul.
Dëgg la, dëgg la.
Jërëjëf.
Gis naa loolu.
Ñu ngi lay jaajëfal, man ko ñu ngi lay jaajëfal, kontaan nañ jaay.
Dolli leen góorgóorlu rek, xam ni àdduna moom góor ak jigéen ñoo war a ànd, te couple moom ku ne da ngay jàpp.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Jaaji, jërëjëf.
Waaw, dinañ góorgóorlu bu baax, incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf Jaaji.
Waa di DJ, sa liggéey rafet na tamit, kontaan naa, jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, vraiment c'est génial. Mu nekk li nga xamante ni dafa wax, sama doom baay dafa wax lu am solo, maanaam lépp loo gis ci kaw suuf équipe la pour am victoire, te loolu ku góor ki da ko war, ku jigéen ki war ko. Ñu bàyyi aji, am na lu mu doon interpréter balaa beneen appel di ñëw. Ana waxal ma aji mu ko.
Damay collegare wu rek ci discours am.
Yow la ñuy déglu.
Waaw, damay collegare ci discours am. Li mu wax ne couple comme équipe la, te équipe bu nekkee il faut que ñu organizzare bene per vincere, no? Qualche parola in italiano, a volte va anche bene, DJ, no?
Va bene, va bene, va bene, dai.
Anche se mi hai raccomandato di parlare sempre in wolof.
Prendiamo, nañ leen jël beneen appel, prendiamo un'altra chiamata ci 328 75 55 749. Allo.
Mi stanno seguendo mia nipotina.
Allo.
Ciao Awa, ciao Yacine.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw, soxna si, yow la kan ak foo ñuy woowee? Allo, salaamaaleykum. Ok, ñu continuer. Ana waxal aji mu ñëw parce que téléphone moo doon dugg moo loolu.
Aji, nee nañ nga duggaat comme téléphone bi kii na.
Ah ok, dama maa ngi doon expliquer, ma wax ne comme damay la caarewu ci discours bi ki coupé sànq ni mu ne couple dafa nekk comme équipe.
Équipe, waaw, squadra.
Bu nekkee ñoom ñaar dañuy ñaan chaque jour rek ñu gagné. Gagné boobu nag du ñëpp ñoo koy appliqué ci lan, ndax defe nañ ni lépp rek dañ koy teg ci kaw ku jigéen ki. Invece li ñuy wax l'unione fa la forza, ñaan yi doole, bu dee yow sa doole doom ku jigéen ki ngay jël chaque jour di daw ak ñëw, problème bu am nga résolver ko, lool du dem. Bu dee ku jigéen, ku góor ki gis na ko bu mu gersoo rek gis ko, ñoom ñaar ñu boole seen doole, kon problème bu amee loolu du metti ci ñoom, dañ koy résolver insieme. Loolu tamit lu bëri doo ko gis ci góor ñi fi mu toll nii, ndax bu ñëwee rek danaan ko yow la xol boobu yëpp mu teg ko ci kawam, du ko dimbali ci benn part, du ci xale yi, du ci dara. Te Sénégalais yi fi mu toll nii, famille yu bëri ñu ngi am problème économique yoo xam ne seen jëkkër yi dañ leen a bàyyi noonu rek ñu toog, jigéen ñi ñooy débrouiller fu nekk, ñooy dugg ci assistance sociale yi, ñooy dem di xool meñ sa xale yi ñu war a fay, bu amee retard ñu xool nañ lañ koy récupérer. Loolu lépp daal tamit bu ñu nekkoon groupe insieme, defe naa ne daal lu bëri, coono bu bëri dinañ wàcc. Ñun sénégalais loolu moo ñu manqué. Sofferenza bu amee wala problème bu amee, dañoo war a booloo nekk benn. Waaw, loolu moom lu am importance la ci famille. Voilà, maa ngi jox parole yi ñeneen ñi.
Ok, Adam Seydi, ñu bàyyi la nga ñëw, waaye balaay boobu ñu jël téléphone bi ci 328 75 55 749. Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si, yow la kan ak foo ñuy woowee?
Man la Fatou Gueye Fafeta Fayensa.
Fatou Gueye, yow rek la ñuy déglu, Gueye Ndioro.
Ñu problème écoute. Allo, yéen ñuy dégg?
Yow lañ lay, ñu ngi lay dégg bu baax a baax.
Voilà, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo
ziar. Di rafetlu seen plateau bi. Anna Gueye, ñu ngi lay nuyu bu baax. Adam si aji.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi rafetlu seen plateau, ñu ngi rafetlu seen plateau bi bu baax a baax, macha Allah, am na solo.
Merci.
Voilà, contribution yi fi dugg yëpp tamit am nañ solo bu baax a baax. C'est pratiquement booy xool ñëpp ñi nga xam ne wax nañ ko, li ñu wax moom lépp dafa am solo, mais man je trouve que ne la base c'est la communication. Ndax communication bu fekkee am na ba nga xam ne complicité dafay dugg, ñu dem ba di leen jaawale frère et sœur, bu boobaa dafay neexal ànd bi. Mais lépp ku jigéen ki moom moo ko war a instauré ci kër gi. Ndax ça départ bi moom mooy respect bi avant tout. Respect bi, yow sa borom kër boo ko jëlee def ko muy sa sang, nga respecté ko, teewul ngeen nekk ay morom, da ngay dem ba liñ naan góor gu nekk góor la, ku góor ku góor doful. Dëgg la nag, góor ak ay góoram, mais di nga dem ba ku góor ki xam ne kat sama soxna si dinaa ko delloo njukkal, te dala koy delloo njukkal ba da ngeen koy gis. Su ko defee relation boobu dafay neex, famille boobu dafay am harmonie. Mais lépp ku jigéen ki moo koy instauré. Yàlla na dajeeg nag góor boo xam ne nii nangu na koo jàppale ci liggéey boobu noonu. Waaw, ndax ba ci Alxuraan
Ak yëpp dañ koy indiwaat bi nga xam ne nii lépp dañ koy tegaat ci jigéen. Kon harmonie kër, harmonie sëy, yëpp ci jigéen bi la déparé. Mais lépp balaa moo gën a neex, ñu am borom kër boo xam ne nii dinañu ci jàppale. Du yomb nag, du yomb, mais boo ko defee comme ni woykat bi di wax na sëy xare la rek, ak suñu mag yu baax yi fi jaar, ku ci mel ne suñu sang bi ñu doon màggal dëkk bi Mboon Njaay, soxna Jaara Buso, nga xam ne moom ba muy dem ci néegu sëyam dafa wax ne bu fekkoon na prophète am na ba tey, dina xam ne prophète la fay dem di uti. Waaye gis nga kiñ ci am mooy suñu sang bu tedd boobu, suñu yaakaar tey ak ëllëg la fa am. Kon lépp rek jigéen moom mooy base bi. Li mu metti metti dëgg la, mën na ne wax góor lii wala góor laa, mais booy seet ba ci alxuraan nu mu ko indee sóoratu Nisaa ak yooyu yëpp ci kon ci jigéen ñi lañu gën a insister, nga xam ne moom mooy def réussite ménage. Góor nag moom dafay def complément. Bu ñu suñu borom jaglaalee ñu am góor goo xam ne lii ku soxna si bëgg a def li nga xam ne mooy soxna si moom la bëgg a def mission, bëgg koo dawalee seen union, ndax njaboot gi ciy juddu ak yooyu, boobaa liggéey boobu dafay facile. Mais du góor ñëpp ñoo koy gisee noonu. Ñoom ñoo ñu koy jàppalelee noonu. Waaw. Suñu borom kër bu baax boobu génn léegi, ndeysaan, jaaji mi ngi koy wax. Nee na borom kër boo gis mu am jàmm ci këram, boo gisee kanamam xam ko. Waaw. Kon soxna yi nañu gën a góorgóorluwaat, gën a góorluwaat, gën a defaraat suñu toogaay. Vraiment, macha Allah.
Merci beaucoup.
Seen plateau bi am na solo, vraiment am na solo trop, trop, trop.
Merci beaucoup.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen sargal, di jéggalu nag kàddu yu dëng yi.
Merci.
Non, wax ji rafet na.
Tuuti rek. Jërëjëf,
merci. Ma ne ko wax ji rafet na, merci beaucoup.
Jaajëfal nañ la bu baax, Fatou Faye.
Merci beaucoup.
Léegi mën naa wax, mën naa koy sànni.
Ñëwal, ñëwal, ok, ñëwal.
Allo.
Ana ne ko mu ñëw.
Waaw, nee na nga ñëw, ñëwal.
Ah, dama doon wax comme xam nga léegi comme sëy yu njëkk yi ngeen doon wax sànq ak sëy yu mujj yi bokkatuñu. Comme ni suñu yaay ñun ni ñu daan sëyee ak ñun ni ñuy sëyee léegi bokkatul. Non, mënu la bokk. Ndax lu tax mënu la bokk? Ndax génération bi moo tax mënut a bokk. Wante lenn laa bëgg wax, bokk na ba tey, ndax baax ga ak muñ ga ak tamit respecté sa borom kër ma nga fa ba tey. Man miy wax ak yéen nii, man daanaka bi may am 5 ans laa ñëw Italie. Léegi maa ngi am 34 ans. Quindi ormai xam nga sama dund yëpp fii laa ko dund. Teewul tamit sama yaay def na ci man yar, def na ci man diine ba nga xam ne ba ma waree dugg néegu sëy, dugg naa néegu sëy ak sama xeet, ni ma leen ko mën a waxee ci gàttal daal, di sëy ak sénégalais ak nit ku ñuul, et am ak moom ay njaboot noonu tamit ba sama njaboot màgg, ñoom tamit ma leen teg ci yoon boobu. Ndax léegi lu bëri sénégalais yu bëri nekk fii néegi ak seen famille, loolu dafa manqué. Te ñun baax boobu ñu baaxoon ak yar boobu ñu yar suñu doom yi, dañ ko waruñu ko fàtte. Ndax lan waruñu ko fàtte? Roy moo bot. Nit booy roy loo xam ne nekkul loo xam ne sa culture la bokk. Ah, ndax ñun fi mu toll nii, ñun suñ doom yi nekk fii ak ñoom ñaari culture lañu am comme man mi. Wante ñaari culture yi da ngay seet li ci gën a baax nga boole ko formé ci xale bi. Xale bi boo ko formé ci loolu, ëllëg ci biir buy dugg néegu sëy du am problème. Te fii am na xale yu bëri yu fi màggee ñu ngi sëy normal, di sëy sénégalais. Man xam naa fi ragazze giovanissime che am nañ 21 anni, 19 anni, sposati con senegalesi, am comportamento veramente eccellente, di sëy sëy bu rafet boo xam ne que yow sax da lay jaaxal. Ndax lan? Seen yaay yi ñoo ko def ci loolu. May te doole rek soññu suñu jigéen ñi ñuy gën a def ci seen doom yi yar bi ci war a biñ ci war a def, ba ëllëg ci biir xale yooyu bu ñu màggee, bu ñuy dugg néegu sëy, lu bëri duñ sonn. Macha Allah.
Ok, mu am solo trop li nga xamante ni Aji développé na ko, am na solo trop parce que jamono ji dëgg la, dafa wax lu am solo que sëy bi ñu doon sëy démb amatul, wute na, mais ba tey dañ ci war a jël référence. Man loolu dama bëgg ngeen teg foofu seen loxo, dañ ci war a jël référence boo xam parce que démb dafa am solo. Suñu maam yeeg suñu yaay yi nañ doon defee démb amatul ci àdduna. Léegi góor ñu bëri takk nañ seeni bagage, dof nañ. Nañ waxante dëgg te dee. Te li leen dofloo mooy yéen jigéen ñi. C'est parce que respect bi moo des ci biir néegu sëy yi. Ça man dama koy évoquer, ah, Su la neexee nag ngeen jël parole, ngeen wax foofu.
Non, comme li Aji wax rek, man maa ngi participer waat di wax rek ni comme li Aji wax, ñun yar bi nit ñi def ci bi ñu suñu yaay def ci ñun. Loolu même bu dul jëkkër da nga koy def. Respect boobu da nga koy jox ñëpp, muy ci jëkkër, muy ci ki la mag ak ki la magul. Kon yaakaar naa ni bu dee ci kaawu jëkkër la.
Mais d'accord nga ni, Anna Gueye, Mën nga ma may ma laaj, d'accord nga ni góor ñu bëri dof nañ, góor ñu bëri am nañ désespoir, góor ñu bëri regretté nañ lu tax ñuy takk jabar?
respect boobu day am.
Qu'on se dise la vérité.
Ah, góor ñu bëri regretté nañ ñuy takk jabar. Sa question boobu large na de.
Xam naa bu baax li tax ma wax la ko.
Fekk mu doon góor, góor goo xam ne du góor.
Aji, bàyyi ma bàyyi la nga tontu ci boobu. Wala Adam, Adam tontul.
Nañ ko wax Adam, Adam tontul boobu yow Adam.
Non, loolu mu gis, loolu mu wax, man gisuma loolu. Parce que man comme li ma wax rek. Waaw, comme li Fatou Xayta wax, sama système boobu ziar naa ko bu baax. Li mu wax tamit am na solo. Waaw, parce que tamit say communication moo ko yor. Loolu moom dañ ciy d'accord ak moom. Waaye ñu ngi ziar tamit soxna Ñaaña Sarr bu baax, contribution am na solo. Comme moom tamit li mu wax ne jigéen da nga war a nekk yaay, ba tey loolu tamit dama koy dëggal. Waaw, jigéen da nga war a nekk yaay après door a nekk soxna. Mais loolu lépp pour mu am, il faut yow muy jigéen nekk ci biir kër gi, il faut nga wàcce sa bopp. Nga xam ne yow jigéen nga, foog nga wàcce sa bopp. Parce que ak loo nekk ak sa borom kër, ak loo mënti am, ak loo ko mënti kii rek, yow toujours yow yaay nekk ci ginnaaw, derrière ci góor gi, yow yaay nekk ci ginnaawam. Kon il faut nga wàcce sa bopp. Ba pare communication am, loolu am na solo. Gannaaw bi nga nekkee ci biir kër gi tamit, pour nga yar ci say doom, di wax ak ñoom, di leen teg ci yoon, il faut tamit ngay wane ñuy gis. Il faut ngay wane ñuy gis yow li ngay def, pour ñoom bu ëllëgee ñu duggee ci néegu sëy, ñoom ñu war a xam ne lii laa war a def, parce que sama yaay lii laa doon gis mu di ko def. Ci point yëpp nag, gannaaw bi nga waxee ak moom, xamal ko moom mooy kan, ak kan la doon, ak fi mu bokk, ak moom la kan. Bu gannaaw boo ci dee waxtaan ak moom ba pare, pour nga teg ko ci yoon, orienté ko, foog yow da ngay def ci biir kër gi moom muy gis li ngay def, muy gis tamit. Ngay éviter tamit booy wax ak papaam tamit, même booy waxtaan ak moom, waxtaan boo xamante ne dafay da ngeen di xaw a di réeroo des fois ci ay kàddu, ngay di bañ di ko wax ci kanamu xale bi. Muy suivre loolu.
Waa Adam, léegi man doguma la ci côté boobu. Loolu dama ciy dugg parce que comme ngay wax ak sa jëkkër, xale yi toog, loolu fii famille yu bëri duñ ko sóor.
Ana Ana, Ana, ñu jël téléphone bi, s'il vous plaît, ñu jël ko ci 328 75 55 749.
Xamuñu lan lay def. Psychologiquement lan lay def. Boo xamee ni yow mii carrément.
Ana Gueye.
Xale yi fii, xale yëpp a yeewu.
Ana, ñu jël téléphone bi.
Macha Allah. Loo wax suba ba ci ngoon xam nañ ko, looy waaj a def sax xam nañ ko.
Ana.
Win bi defe naa ni boo nekkee ak sa borom kër wala nga nekk ak sa soxna.
Ana Gueye.
Boo leen tolloo ci yenn situation yi, éviter leen xale yi di ko gis.
Ana Gueye.
Man loolu mooy tax ñoom.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam sëñ.
Waaleykum salaam.
Maa ngi ziar bu baax a baax a baax Ousmane. DMG.
Waaw, kookan la?
Papane Dieng.
Ah.
Papane Dieng, maa ngi ziar baax, maa ngi déglu waxtaan bi.
Akasa oustaz, jërëjëf waay, jërëjëf yàlla oustaz, jërëjëf.
Macha Allah, maa ngi déglu débat bi de, am na solo trop.
Jërëjëf oustaz.
Xam nga bu ma teeloon ñëw dama koy teel a déglu. Waaye dama xawoon a génn moo tax. Am na solo trop di ndokkale sunu yaay yi, sunu tante, macha Allah, soxna yi def débat bi am na solo trop. Waaye Ousmane, man moom li ma ci contribuer lu ndaw la rek, soxna Anna, macha Allah, ñu ngi ko ciy dégg ak ñi mu ko bokkal. Li ñu ciy contribuer lu ndaw la mooy, Ousmane, dama naan jigéenu fii, góor ñi fi ne nañ leen yërëm. D'abord muy ñu waa Sénégal ak muy fii, waaye nañ yërëm soxna yi, parce que tamit nit bu fekkee sa soxna mu ngi lay defal lépp, di la muñal lu ne, war nga ko jàppale bu baax a baax a baax. Te dama ko wax ci émission bi ma def bii passé. Ma ni yonent bi nee na nañu teral jigéen ñi. Yonent bi dafa jékki-jékki ni nañu teral jigéen ñi.
Ndax man yonent bi, man maa gën a baax ci sama njaboot, ndax damay teral jigéen. Ñu laaj ko lan mooy teral jigéen nag. Question bi mooy lan mooy teral jigéen? Ñu ni teral jigéen moom mooy nga fexe ba tey ji, par exemple, lépp loo xamante ni mën nga ko defal, nga jàppale ko, nga def ko li wajhillahi taala, mooy ngir Yàlla. Gis nga problème si yu bëri mu ngi am fii ci Europe. Dëgg la, am na tamit part jigéen ñi, waaye lu ci ëpp góor ñi la. Man damay wax ni ku góor ki moo yore xel, ndax yonent bi dafa jékki-jékki ni yéen jigéen ñi xaaju diine ngeen am, seen diine xaaj la. Ñu seen xel tamit lu ndaw la. Jigéen ñi proposé wu taxaw daal ni pourquoi yonent bi wax loolu, mu ni am na moment boo xam ni boo leen fa tolloo dootoo leen mën a julli, dootoo leen mën a woor. Kon seen diine xaaj la. Ñu doxal tuuti ni ko xel mi lu tax nga ni Yàlla nee na bu fekkee problème dafa am ñu war a seede, ki war a seede bu dee góor benn baax na, waaye bu dee ay jigéen ñaari jigéen ñooy door a doy ci benn góor. Kon moo waral mu ni seeni xel lu ndaw la. Kon ku góor ki war na am xel majorité boo xamante ni moom mooy yiir ko jigéen ki. Waaw, mooy yiir ko jigéen ki, jàppale ko, teg ko ci yoon, parce que loolu tamit la sunu mag ñu baax ñu leen di wax léegi, lii leen ko may loolu, loolu rek la pour man boog sama xalaat bu gàtt. Yaa ngi dégg dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax, Oustaz.
Loolu laa jàpp ni moom moo war a mën a suuxataat diggante yi, ñu yërëm jigéen ñi, tamit jigéen ñi tamit jox respect seen borom kër yi. Maa ngi dégg sànq nga koy wax, jox respect seen borom kër yi, teg leen place bi, xam ni Yàlla bu ne baat bi may déglu ci kër gi ku góor ki laa ko jox, am na lu tax. Kon d'abord ci ñaari côté yëpp, bu jigéen ñi respecté seen borom kër yi, góor ñi dimbali seen soxna yi, yaakaar naa problème du gaaw a am. Problème nag mën cee ñàkk, waaye du gaaw a am. Te problème bu ñëw da nga xam ni nga koy gérer bu boobaa. Waaw. Li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma bi Yàlla wax. Am na lu tax mu wax ko, waxu ko rek pour ñu koy dégg nii rek, déedéet. Dañu jigéen moo war a bëgg bu bëgg bu dara newul, góor nag na yërëm, na respecté, na jox jigéen xaqam. Ñaar yooyu rek mooy sëy, ñaar yooyu kese. Bu ko jigéen ki bëggee ba du xool beneen góor bu dul jëkkëram, ku góor ki tamit yërëm soxnaam, ndax yërëm damay wax ni mënta nekk fu mbëggeel amul, koo yërëm bëgg nga ko. Loolu boo ko doxalee ci sëy rek, yaakaar naa problème dootul am.
Jërëjëf.
Ñu ngi jégalu bu baax, guddal nañ sax, waaye dégg Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci thème bi, am na solo trop, macha Allah.
Macha Allah, Oustaz. Macha Allah.
Tey moom mënuñu woon a ñàkk bi nga dugg.
Jërëjëf Oustaz, jërëjëf, kontaan nañ.
Macha Allah, barakallahu fiik.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yaakaar naa ni yéen jigéen ñi dégg ngeen lu Oustaz wax. Ana lan mooy ci seen contribution? Ma dem ci Adam Seydi. Adam, lan mooy sa contribution ci lu Oustaz wax? Allo?
Allo?
Allo, Adam.
Yow la ñuy waxal, nee nañ nga wax sa contribution ci li Oustaz wax.
Waaw, Oustaz li mu wax, d'accord naa ci ak moom ci benn côté tamit, parce que tamit góor ñi dañoo war a jigéen yërëm jigéen ñi. Effectivement, loolu moom mooy li war a am sax, ndax jigéen gannaaw buñ la ko joxee matul, ndax bu ñuy muur jigéen di ko jox góor, c'est parce que matul moo tax ku góor ki mottali ko, muur ko, sàmm ko, aar ko, jàppale ko ci yu baree baree bare ak yërmande ga. Waaw, loolu d'accord naa ci bu baax a baax a baax. Jigéen góor moo ko mën a jàppale, soutenir ko, comme jigéen ni mu mënee jàppale góor, soutenir ko. Ku góor ki ci moom la war a njëkke, parce que ñun bu ñu matoon du ñu muur, du ñu jox góor. Kon ñàkk a mata ji boobu ba góor war a nekk kilifa jigéen, kon loolu ku góor ki war naa def tamit moom it ci côté kéemtulaay kàttanam ba jàppale ci jigéen ki. Gannaaw dañ ne jigéen daf ko war a féete yaay, moom it mu def ko comme rakk, def ko ba ci def ko sax comme doom. Waaw, jàppale ko, yërëm ko, tenir ko, loolu da ciy am solo. Ñu ngi ziar Oustaz bu baax, di rafetlu contribution bu baax a baax a baax, di ko wax ne am na solo. Am na solo bu baax a baax a baax. Di ko jaajëfal nag bu baax.
Gannaaw Adam Seydi, Ana, waxal ma Aji mu ñëw, après ma bëgg yow Ana nga ñëw ci loolu.
Aji?
Oui.
Waaw, nee nañ nga joxe sa contribution ci li Oustaz wax.
Waaw, Oustaz moom li mu wax am na solo bu baax, déglu nañ ko. Ay kàddoom moom amul lenn ñu ci teg, ndax moom foo wax ne yërëmal jigéen rek, wax na lépp.
Dafa mel ni foofu la yem. Ana, lan moo ci sa contribution?
Waaw, avant tout maa ngi gërëm oustaz, di ko sant bu baax, di rafetlu kàddu yi. Moom li mu wax moom daanaka tëj na lépp. Ma ne ko ci jigéen moom boo ko yërëmee rek mën a nekk ak moom. Parce que jigéen moom ku ko nag-nagal la xam rek, ku ko neexal rek la xam. Ma ne ko boo ko toppatoo rek am ko. Du ñëpp nag, ma ne ko ci du jigéen yëpp nag, mais ñi nga xam te ni loolu rek moo leen tax a jóg muy sëy. Ku leen ci jàppale rek dina dem. Waaw, parce que góor ak jigéen ils sont complémentaires, dañoo bokk. Ku ne da ngay mottali sa moroom. Góor mën na mottali ku jigéen ki, ku jigéen ki mën na mottali ku góor ki. Quindi li oustaz wax daal jàpp naa ne mooy wax ji daal, moo tëj wax ji daal.
51 minutes après 21 heures, yaakaar naa ne dese nañu 10 minutes. Ma bëggoon dugal benn mbir bu daw pour ngeen déglu ma. Maa ngi jaajëfal ki nga xam mi ngi soog a agsi si émission bi. Ma ne ko yaa ngi sa émission spéciale 8 mars, maanaam waxtaanu kër la rek. Bon, dañ ko wax 8 mars, mais waxtaanu kër la parce que tamit am na njëriñ. Su ma sañoon te dinañ ci def lu ñu mën, ñuy faral benn semaine bu jot wala ñaari semaine bu jot ci weer bi ñuy waxtaan ci kër yi, parce que nit ñi, yéen sànq wax ngeen ko, communication moo des ci suñuy relation. Parce que ñi ngi dund dund boo xamante ni jamono ji kër goo dugg ma nga ca biir télé bi sax kenn xoolatu ko. Li yàq matrimonial yi, lu yàq sëy yi ba ci Sénégal mooy téléphone yi. Te ku ci nekk sa morom mi ngi am curiosité su sañoon xool ku ci nekk lan ngay def. Déjà manque de confiance bi mi ngi foofu. Ku ci nekk su kenn ki yoree téléphone, su dee ko jigéen ka ma ngay xalaat ni kee ma ngay wax ak sàngam. Su fekkee ni ku góor ki, ku jigéen ka ma ngay wax ca téléphone, ku góor ka ma ngay wax naan ah man sama jabar ji lu muy wax moom mooy loolu. Téléphone yi mi ngi yàq àdduna, mi ngi yàq sëy bi. Beneen bi ci des, lan moo tax ni ngeen ko waxee respecté seen jëkkër, doon yaayam, doon léppam, muy jullit? Ma dugal thème boobu te dee ñu jeexalee ko, dinañ ci ñëwaat. Su bëggee takk ñaareel bëgg koo indi mottali jaamu yàllam, ngeen indi coow ci kër gi. Tontu leen.
Yi bàyyi leen ma njëkk a répondre ba pare rek.
Ok, waaw.
Aji demal.
Xaaral bu pare ma dem.
Waaw, demal ne pare na.
Waaw, ok. Yow léegi xam nga moom daf ñu bëgg a provoquer moo tax mu wax loolu.
Non, dafa ñu bëgg a duut boobu balaa émission bi di jeex.
Non, xamoon naa ne mënu woon a ñàkk mu wax ñu bii moom mënu woon a ñàkk moom, wante nag nañ ko tontu ba mu neex. Alors ñun ay jullit lañ, loolu xam nañ ko, suñu diine may nañu ba takk ñeenti soxna, loolu kenn weddiwu ko. Wante nag matrimonio dafa nekk lu complexe, lu am importance. Man xam naa ni sama point bi may waxee dina xaw a difficile tuuti pour sénégalais yu bari comprendre ko. Ndax lan? Ndax man su ma demee ba am yenn complice yi, ma am ko sama borom kër, sama jëkkër, ñu nekk benn, ñu nekk comme mburoog soow, macha allah, di andare d'accordo. Xam naa ni amul dara lu ko mën a manqué loo xam ne dina ko dem di ko seeti ci biti. Man mënuma am ñaareel. E fine della storia.
Loolu
Yéen tontu leen, yéen bàyyi naa la yéen boobu. Man moom Assane moom day takk tay takk suuf. Quindi bàyyi naa leen, yéen dem leen, Adama demal yow.
Waaw Aji, xam nga lu may indi foofu.
Waaw.
Mooy jigéen mën ngaa nekk sëyal sa borom kër di def lépp lu la war yow. Te teew bu bëggee takk day dem takk. Loolu tamit nañ ci bàyyi xel, góor ñi bu ñu bëggee takk kenn mën leen a tere takk.
Dëgg la.
Ndax di nga gis koo xamante ne ci ñaari côté yëpp nag laay wax, ci ñaari sens yëpp. Di nga gis koo xamante ne xëy na manque respect jëkkëram, manque respect bi muy manque respect jëkkëram, wala toppatoowu ko, wala yeneen choses yi am tax ñu takkal ko ji. Mais am na ñoo xamante ne mën nañoo def lépp ci am lépp lu jigéen bi baax di def rek mën nañ koo defal seen jëkkër, te teewul seen jëkkër day visé feneen, xool feneen, dem takki feneen. Xam nga loolu day am tamit. Ndax ki bëgg a takk moom kooku dara terew ko, loolu yëpp même loo ko defaral lu mu rëy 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 mënu koo teree dem xool keneen. Mais nag xam nga loolu tamit comme suñu diine dafa wax ba quatre femmes, waaw loolu ñoom ñoo ko moom, waaye nag day metti torop de.
Waaw, léegi man may indi sama contribution ci loolu. Comme moom Ousmane dafa laajte réponse ni moom li ngay nekk fi sa jëkkër bëgg a dem takk ñaareel, léegi yow loolu lan moo ci sa xalaat? Ah, man jàpp naa ne bu fekkee yéen a ngi dund ci jàmm, amul benn problème, matal na la, dëkkal na la, nuñ koy waxatee, so mënal na la lépp.
Yaakaar naa ne bu waree takk de, yow amoo loo wax. Ma ne ko waroo cee wax lenn. Ça dépend nag ci couple yi, tax pour man wut ñaareel loolu ci vision nit ki la. Am na ñoo xamante ni ñu ngi nekk ak seen jabar mu sonal leen trop, mais loolu nekkul seen xel parce que mënuñu ko. Am na ñoo xamante ni du question ni dañoo ragal wala dara, mais nekkul ci ñoom daal pour di takk ay jabar yu bari, di vision la waa di rangale. Am na ñoo xamante ni nag nañ rangale fukki ndey jaay yu baax, bu ñu bëggee takk dañuy dem takk, mënuloo leen dara. Moom da ngay ñaan rek Yàlla boole laaj ki nga xamante ne nii moom dina motal, bu nekkee ci aaw dina motal aaw, dina motal ñaareel, boole ñëpp nekk benn. Parce que loolu moo jafe suñu jamono tey jii. Góor ñi léegi dañuy jeng ba daanu, suluñ la ñuy def. Te loolu suñu papa yu njëkk yi, même buñu daan jeng dañ ko daan nëbb, duñ ko wane. Moo tax léegi nit ñi ragal ay wujju, parce que bu njëkkaan da nga daan gis sa yaay ñu koy takkal wujju, mu yëg ni sax wujju ba moo koy jox sax yére wala moo koy jox dara la, premier cadeau yi sax moom moo koy yóbbu boo moytuwul. Mais léegi koo ci wax wujju, parce que yow ki ñëwagul moom ñëwagul, moom mooy teg ay plan bu ñëw rajaxe kër gi. Moo tax léegi déstabilité boobu, stabilité boobu nekk ci kër gi, ñu bëri loolu la ñuy bañ mu yàqu. Mais defe naa ni fii kuñ fi takkal wujju tamit, boo premier jour yi day metti rek, mais après da ngay toog gérer ko de, parce que fii gis nañ ko fi, ñu ngi fi tout le temps ñu ngi takk.
Ñu jël ci téléphone bi ci 328 bi mooy dernier téléphone bi. Ñu jël téléphone bi. Allo, salaamaaleykum.
Dafa ne day ñëw di yàq.
Loolu ci góor gi la rek, loolu moom ci góor gi la rek, parce que góor en tant que responsable nga takk jabar wut jug ni yow yaa bëgg a dem takki ñaareel, da ngay xool ni lii mën nga ko, nga doog koy def.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def, ça va bien?
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Sant bu baax, ça va bien.
Waaw, ñu ngi ci biir émission bi ah.
Yaa ngi en direct, waaw.
Waaw, yaa ngi ci biir.
Waaw, parce que dama dégg sama benn surel la dugg léegi, ñu naan ko Aji Saplo.
Ah. Sa Moussa.
Waaw, kooku moom sama doomu baay la quoi.
Yow la kan ak foo may woowee?
Waaw, mais da ngeen di wax benn thème bu am solo ci jigéen, yërmande jigéen ak góor. Parce que sànq dama dégg nga ne am na ñoo xam ne nii seen dañuy jël téléphone, jabar yor téléphone, jëkkër yor téléphone, ku ci nekk nga bañ koo wóolu. Parce que xam nga sëy bu demee ba wóolu ñàkk a wóolu am amatu ci, donc sëy boobu nekkatul sëy. Ndax jigéen boo ko takkee, benn da nga koy yërëm, ñaar da nga koy wóolu. Ndax jigéen bi nga xam ne mooy des ci kër gi di tey sa njaboot, ngay xëy nekk ci àll bi di guddeeg bëccëg, kooku boo ko wóoluwulee doo wóolooti kenn.
Effectivement.
Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Ndax àdduna jamono ji ñu toll nii, góor ñi dañoo dem ba dañoo yàq jigéen ñi, jigéen ñi dañoo dem ba dañoo yàq góor ñi. Parce que am na sëy fu ñu toll foo xam ne nii wóolante dafay am, confiance dafay am. Ndax loolu bu amee rek sëy dafay daal di neex. Parce que man dama naan dégg ñu naan sama waajur naan daan naan doom yaral, jabar yàqal. Ndax jigéen boo fekkee da nga ko yor, mënal ko ci bépp côté, mu lekk ba suur, di tëdd foo xam ne ni xelam dana dal, nga yor ko yor boo yor bi nga xam ne moom la war a yoroo jigéen. Donc dina am leneen lu nekk ci boppam lu dul yeneen détail quoi, pour man. Allo.
Yow rek la ñuy déglu, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, ngeen may dégg ah. Waaw, parce que li am solo mooy li nga xam ne moom mooy fondation ci kër. Loolu day am ci biir sëy. Ndax loolu gis nga sëy bu xasee ba am fondation, nga am ak sa jëkkër, nga amal sa jëkkër entente boo xam ne ni peut-être dara du xaj seen diggante, doo déglu kenn. Boo amee problème bala ngay laaj kenn, laaj sa jëkkër loo ci xalaat. Moom bu amee problème bala muy laaj kenn na ko yow loo ci xalaat. Loolu bu xasee ba am ci sëy, sëy day daal di neex. Waaye nag fi mu nekk nii tey, jamono bi ñu nekk nii tey, des fois nga gis ci ay ñoo xam ne nii peut-être du ma wax sax ne mënal nañ seen bopp yor benn jabar ba yor ñaari jabar, parce que am na problème fu muy toll foo xam ne yow ku góor ki di nga xam loo mën ak loo xam ne mënuloo ko.
Ndax yow bu fekkee yow sa benn jabar day xëy di daan doole comme yow, di dem di jaay, di dugg fu nekk pour am dara ci kër gi, yow ngay dem am benn salaire pour dundal ak sa njaboot. Donc yow sa bopp, boo dee nit war nga toog xalaat ne man mii kat sama jabar jàpp fii, ma jàpp fii. Donc di nga tal yeneen yu dul ay ñaari jabar ak ñetti jabar ak ñeenti jabar. Waxuma nag bu kenn takk jabar, mais bala ngay takk jabar war nga xool sa situation yi doom, si yan condition yenn la ñu nekk, école ba ñu nekk, seen fourniture mu ngi mat wala seen wérgu yaram. Yooyu dafa jar contrôler ci njaboot. Xam nga, mais nag fi nekk nii, xam nga li ma bëgg a wax bari na, mais damay jéggalu rek daal. Sopp daal, sopp naa bu dugg, waaye maa ngi jéggalu daal.
C'est intéressant.
Ngeen baal ma.
C'est intéressant. Macha Allah, c'est intéressant.
Jaajëfal bu baax.
C'est intéressant.
Jërëjëf.
Waaw, may continuer rek comme li waa ji doon.
Continuer tuuti, xaaral ma remercier kooku Moussa Fall la woon. Sama doomu baay Bergamo lay woote. Moussa, maa ngi lay remercier bu baax, jërëjëf, sa contribution am na solo bu baax. Nag yor sama rakk, yor ko ci yar bu rafet, yar bu am yar diine, te sama rakk ji Italie la juddoo, am na 27 ans. Moom moo ko yor yar bu rafet, merci. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ok.
Ok.
Waa di wax rek comme ni sa frère boobu wax.
Ci 300, Anna Gueye, ñu jël dernier appel bi, ñu jël dernier appel bi ci 328.
Dañuy wax.
Allo, salaamaaleykum.
Dañoo ñëw ci dëkku jàmbur wala dañoo changer ay mentalité, amul. Mais tamit sëy neex na ci góor gi ngay sëyal, li mu bu demee bay takk jabar.
Allo, salaamaaleykum. Ana, ñu jël téléphone bi. Allo, allo, salaamaaleykum. Allo. Ok, ana, ñu dem, peut-être su li ñam stabilisé dina ñëw parce que mi ngi ci biir ligne.
Waaw, ma ni comme li ñu wax rek ni góor bu demee bay takk jabar, defe naa ni tamit war na ko war a mën, surtout ci dëkk bi ñu nekk. Parce que bu fekkee da nga war a takk jabar, satisfaire kenn, bàyyi kenn ki, defe naa ni loolu l'islam diglewu ko. Wala nga ci doxaan rek, da ngay gis kuy dem di doxaani rek day fàtte jabaram. Te fii da nga ko fiy gis partout dans le monde.
Lan ngay woowee Lan ngay woowee satisfaction?
Surtout ñun sénégalais.
Looy woowee satisfaction?
Ndax nit ki da nga koy rusee dara. Yow sa jëkkër buy génn di dem di def si dara sax, na la ko nëbb, na la ko nëbb ba ñu ne laa ragal. Loolu mooy cër bi. Parce que mais léegi da ngay gis kuy dem di doxaani, wan ko jabaram ba dëkk bi yépp xam ko, fregew ko, sonalu ko sax. Te l'islam diglewul loolu. Te ñoom bu leen intéressé lañ naan l'islam, bu leen intéressé wul ñu xool beneen yoon. Mais tamit jigéen dafa am loo xamante ne nii, comme ni waa ji waxee, dafa am loo xamante ne nii soo ko yoree, téye ko na nga ko war a téewee, dundal ko, yor ko, wodd ko, téye say doom, teral leen. Tey jii boo jógee pour takk jabar, du ci wax waaw wala déet, du ci wax dara, parce que day xam ne day metti les premiers jours, premier mois, après day jeex. Li ci am importance rek mooy ku góor ki wane ni moom mooy góor, yamale ay jabaram, yamale ñëpp ñu nekk benn, parce que foofu doo fa am problème. Góor day wane ne carrément moom moom këram, du ma ni du ma toog sama jabar bi amee sama beneen jabar, wala ma toog ci mbedd bi di amee sama beneen jabar. Non, loolu du dund. Da ngay won ñaar ñëpp ni say jabar lan, yaa leen tax, yaa leen yilif. Queen bi, ñooñu da nga leen di jéem a protéger, ñoom ñaar ñëpp, yamale leen ñu nekk benn.
Ok.
Loolu mooy demal sëy.
Ok, Anna Gueye, yaa ngi may déglu, waxal ki ci télé, waxal ki ci ligne bi allo ba xam, parce que mi ngi ci biir ligne bi.
Allo, allo. Non, dégguma kenn de.
Allo, oui, soxna si, yow la ñuy déglu. Allo, oui.
Waaw, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñoo ngi fi, ñu ngi lay di ziar, soxna si.
Delloo ziar. Bon, maa ngi leb tur bi parce que su ma waxee sama tur dem na jël ma après suuf di ma sànni xeer.
Ñoo man xam naa la.
Xam naa kan mooy woote.
Xam naa kan la.
Rek xam naa koy woote.
Man bon, ñaari contribution vite fait laa bëggoon def ci ñaari côté. La première.
Kooku sama jabar la, ma ne ko kooku sama jabar la. Waxal, baa ngi lay dégg.
Première mooy fi ngeen waxee valeur de la femme dans la société. Bon, ñun ñu ngi naan d'accord vite ak ñu ngi naan valeur de la femme dans la société, mais nañ ko wax te dee, femme monde bi yëpp, Sénégal, femme sénégalaise moo gën a sonn kuy sonn, parce que teg nañ ko yan boo xam ne fondamentalement nit mënu ko àttan.
Déjà si yaram bi rek, xam nga yaa ngi ànd ak sa borom kër, jur seen doom, mais lépp lu jëm si yaram bi si yow la dépendre, yow jigéen ki. Bu xale bi baaxee, yow la. Non, bu xale bi baaxee dañ naan yow ak doomu diw ak doomu diw, waaye bu amee problème rek ñu ne yaay jox. Donc yow nga war a jël xale bi ba muy am 5, ba muy juddu ba muy màgg, nga am benn magoone, nga am benn préoccupation boo xam ne li ngay xaar rek mooy xale bi am borom kër ba nga mën a souffler ne alhamdulilah, tekki naa. Mais loolu c'est pas normal. Loolu laa mën a waxee, c'est pas normal laa mën a wax, parce que nit ki mën ngaa yar sa doom si kër gi ba nga yaakaar ne lépp jàmm, mu génn def la ko neex. Donc foofu war nañoo teggil genre coono laa ko mën a waxee, wala peut-être benn poids laa ko mën a waxee si jigéen, femme en général. Parce que yarin góor am na si part de responsabilité, jigéen am na si part de responsabilité. Ku nekk na jël wàllam def ko mu mat. Beneen bi ma bëggoon contribuer mooy beneen partie bi mu wax, affaire polygamie boobu mu wax. Man duma waxee sama côté, en général lay wax. Déjà boo jëlee nga def benn comparaison, nañ daan sëyee bu njëkk ak a des, mënut a bokk, mënul bokk sax, parce que góor ñee changé, jigéen changé na, mais tamit góor changé na, na ngeen ko wax. Parce que suñu maam yi mënoon nañoo téye seeni soxna, mën a jénguñu woon, mën a buñ daan jox kii benn, jox kii benn. Waaye góoru léegi lu leen neex la ñuy def. Islam, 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 te balaa ñu utiliser islam mu arrangé leen. Lu ñu lépp lu ñu xam ci islam rek mooy am naa droit quatre femmes. Loolu kese lañ ci xam, moom rek lañ mën a jëfandikoo, moom lañ mën a indi exemple. Mais lu génn ci loolu mënuñ laa indi leneen. Donc fii gis na fi góor am na bële paase ma doon wax ak benn grand, mu ne ma en fait am na droit am jabar ba pare di doxaan. Mais loolu fi ñu ko bind? Loolu fa lañ ko bind? Pourquoi? Loolu ñàkk respect. Yow déjà joxoo cër sa soxna, parce que ñàkk koo jox sa weesuwul nga ne sa soxna la di génn di doxaan, ñëpp di si teg sa bët. Donc loolu respect mi na wax sànq naan jigéen léegi góor ñaa ngi def parce que amatuñu respect, mais respect tamit góor war na koo jox soxnaam. Te fii nañ ko wax dëgg, man fii laa mën a waxee parce que nekkuma Sénégal. Donc fii laa mën a waxee, fii laa mën a joxe exemple. Fii gis na fi góor ñu bëri ñoo xam ne France jigéen ñi peut-être dañu am sutura lu ñu wax, mais ñu bëri bu ñu waxoon li seen sëkër def seen biir kër gi nga waaru, te loolu bokkul ci respect. Donc man loolu rek laa mënoon am si laa moom sumay wax vite fait.
Merci beaucoup.
Voilà, maa ngi jégalu si wolof bu xaw a tëgg bi.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi lay teewlu, madame Bodian. Kontaan nañu.
Jërëjëf.
Sei bravissima, sei bravissima. Ciao amore.
Ma ne ko kontaan nañu, merci beaucoup ci contribution.
Jërëjëf, yaakaar naa ni 22h08 minutes ñu def tour de table, ñu tàggoo, parce que émission bi après c'est à reporter, parce que beneen yoon. Mais damay sàkku, parce que émission yu mel nii à téléphone dafay metti, jar na ñu préparer que un mois avant que ngeen ñëw ñu def ko fii nii, parce que c'est tellement intéressant. Dinañ ci taxaw ak direction bi, dinañ def lu ñu mën, ñu jëm ci waxtaan, parce que c'est tellement, parce que man tuddeetuma ko sax 8 mars, maanaam wareef jigéen ci biir kër mun nañ ko tuddee noonu, parce que dafa am solo te lu bëri war nañ koo wax. Te yéen 8 mars nekkul seen date, yéen année bi yëpp mooy seen date. Ba pour man sbaglio la, war a ñoo wax 8 mars moom rek ngeen am, parce que ak lu ñu leen mënti waxal tamit, dëgg la, ku ci nekk am na àq ak yelleefam. Dëgg la, sëy ñaar moo ko séq. Kiy génn léegi am na lu mu wax, parce que suñ ci tibbaatee rek mooy temps bi dem na, 8 minutes tegu na ci kawam, programme la. Te yéen tamit da ngeen di war a xëy liggéey suba. Àdduna bi yëpp ñi ngi connecté wu ci Facebook bi. Man musuma gis nii tey Facebook bi feesee nii, musul am. Àdduna bi yëpp ñi ngi ci connecté wu, ñi ngi may jox nombre bi nga xamante ni moom la àdduna bi di seetaan rajo bi, serveur bi lu mat ay cent et quelques personnes ñi ngi leen di déglu. Kon ngeen xam que ni maa ngi leen di wax chapeau, félicitation ci seen émission bi. Dëgg la nag, mënoon na gën a yaatu, mais góor ñi am na loo xamante ni war nañ ko développer, jigéen ñi am na loo xam war nañ ko développer. Si biir loolu, Anna Gueye, waxal ma aji mu développer, après mu tàggoo, après ñu ñëw ci Adam Seydi.
Aji, nee nañ nga développé, après nga tàggoo sa conclusion.
Ah, ok. Allora, merci, maa ngi lay remercier bu baax DJ ci invitation bi. Kontaan naa ci bu baax, dina ma neex trop ñu ma ñëw ci studio bi, ñu gën a waxtaan.
Incha Allah.
Gën a waxtaan ci jigéen ñi, ci société beeg lépp. Maa ngi remercier ñëpp ñi seetaan ak ñi déglu ak ñi woote ñëpp. Di remercier bu baax sama borom kër. Waaw, merci daal, Yàlla baax na. Ah, ba beneen daal. Ok, un grosso abbraccio.
Jërëjëf, ma dem ci Adam Seydi. Adam, lan ngay conclure ak ban conseil ngay jox sa moroomu jigéen ñi?
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Di jaajëfal ñu doon seetaan ak ñu doon déglu, di leen jaajëfal bu baax. Ak ñu woote ñëpp. Di wax ñu fi dugg ñëpp, seen contribution am na solo.
Waaw, di jaajëfal ñëpp ñëpp ñëpp, di wax émission bi am na solo bu baax a baax a baax. Di wax comme li ñu wax ci am na côté boo xam ne ci góor ñi dëgg la, ñoom ñu gën a góorgóorlu, am na côté boo xam ne ci jigéen ñi la dëgg ñu gën a góorgóorlu. Ndax fu ndox daan taa boo demee ba léegi am na pepp pepp. Ndax am na exemple boo xam ne bëggoon naa ko joxe, mais comme temps bi may ñu
Non, waxal, waxal, jox ñu rek, jox ñu.
Ñu ngi jaajëfal.
Jox ñu exemple bi nga bëgg a joxe, jox ñu ko rek.
Nee na nga joxe exemple bi.
Waaw, exemple bi dafa am benn exemple bu ma bëgg a joxe boo xamante ne jigéen ji baax la woon. Waaw, jigéen ji moom papaam dafa bëri woon alal lool, gënoon moo ëppoon alal ci dëkk ba mu nekkoon. Jigéen jooju benn góor ñëw daal di koy takk. Léegi bi mu ko takkee, jigéen borom këram maanaam doole bi demeewut noonu. Daal di koy takk, daal di koy jëlee ci dëkk bu mu nekk indi ko ci beneen dëkk. Te bu mu ko yóbboo ci beneen dëkk, soxna su baax soosu noonu sëyal ko, tarbiyu ko, di ko jaamu, def lépp lu mu bëgg, lu jëkk borom këram bëgg rek lépp mu ciy taxaw. Sonn ci njaboot lool, Yàlla may ko ci njaboot goo xamante ne maanaam njaboot gu takku la daal, macha Allah. Mu koy sëyal, di ko sëyal, di ko sëyal ba un bon jour su lay wan ne góor ñi ñëpp yem na. Mu daal di dem, daal di am jël soxna feneen daal. Waaw, soxna soosu mu jël nag indi ko ci biir kër gi, boole leen ñuy ñaar, malgré que soxna su njëkk a ñëw moom, Yàlla def na ne li lay wan ne du alal muy sëy. Sëy mun da cee am solo. Li tax ma firndeel ne mun da cee am solo, jigéen jooju noonu dafa bàyyi léppam li amoon këram papaam, bàyyi papaam, bàyyi yaayam, ñëw ci kër borom këram. La mu daan dund ci kër papaam ak kër yaayam, gisu ko ci kër borom këram. Te teewut mu ngi fa di muñ, te jigéen ju mën a jaamu Yàlla la. Waaw, ma xam ci dara. Léegi nag borom këram ñu ne keneen ka mu indi daal di ñëw. Waaw, daal di mel na adam xiir nag, bëri ay cëfër cëfër lool, doon dugg dugg lool sax. Waaw, te jigéen bii ma lay wax ci njëkk a ñëw, jigéen ju dal joo xamante ne da nga koy jàppee ku xamul dara daal. Du génn, xamul fenn.
Ndeysaan.
Moom bu génnee dafay dem marché ñëw. Daanaka li ma lay wax nii, mën naa koo seede.
Ndeysaan.
Li mu dëkkandoo ca koñ ba, ku ci nekk buy dugg sa kër, xanaa jàmm lay doon, bisu bànneex, wala mu doon mara day taali bisu naqar, wala mu def comme ni at ba at, ay korité wala tabaski, mu dugg ci kër yi baalu àq, comme feeti tabaski korité yooyu noonu, daal ñëwaat ci biir këram toog. Waaw, daanaka da ngay wax ne kii jigéen ji moom mën nga kaa tuddee sax comme genre wàll yi. Borom këram bi mu koy indilee ñaareel bu doy waar bu mel na man, bëri dugg dugg lool, di dugg ko génn, am cëfër cëfër. Waaw, di def li yëfi comme yëfi jamono nii rek ñu koy defee nii, di dund xew yeeg yooyu yëpp. Waaye teewut soxna si njëkk si moom mi ngi toog rek, ànd ak dalam. Waaw, di gën a yokk sëy, di gën a yokk di dooleel di sëy ak borom këram.
Am na solo.
Léegi comme góor moom, ku ko jox kàddoom la bëgg ko jox baatam, ak ku ko jox cër, ak ku ko respecté, ak ku ko toogal ci biir këram, sëyal ko sëy bu normal, ndax fii kenn doful. Ñuy dem di dem di dem di dem, deuxième femme bi ñëw na, am na fa ay doom ak yooyu yëpp et tout ça. Waaye Yàlla àtte. Ndax ci njëkk a ñëw, kooku ànd nag dalam ba nga xam ne am na sutura. Buy waxanteeg boroom këram, dina xool ci muy wax ak moom ci biir néegam, te manque lay wax. Kële nag bu deuxième femme ci digg ëtt bi lay taxaw di wax li muy wax, xam nga, nekk koo xamante ne comme ni ma la ko mën a waxee rek, ñàkk sutura la. Sutura bi des na. Xam nga, ñu dem a dem a dem léegi nag, moo tax li lay war ne muñ am na solo. Li tax ma wax loolu mooy Yàlla dem ba àtte, ñu xam ne ci ñoom ñaar ñooñu, maanaam sëykat bi nekkul ne ki njëkk ki moo dàq sëy sax, mais dafa dàq muñ, dafa gën a mën a muñ daal.
Ndeysaan.
Dafa gën a mën a, waaw, dafa gën a mën a muñ ba pare ëpp na am na sutura. Ndax boobu bu doon jamonoy tey jii nii, kan la sa papa di am yenn alal yi nga bàyyi ko dem foo xamante ne da nga fay sëy, am ñu bëri yu la fa manqué, nga toog fa di ko muñ. Léegi ñu dem a dem a dem ba nga xamante ne soxna si njëkk soosu ma lay wax, doomam yi daal di màgg nag, Yàlla def ci barkeel. Waaw, mu njabootu lool. Daanaka am na 10 bant kaar, macha Allah. Njaboot gi daal di barkeel lool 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 lool. Soxna soosu, doomam yi taxaw nañ ko taxaw boo xamante ne daanaka fépp ci àddina bi lay dem. Daanaka njabootam bi lépp lu ñuy defal waajur rek, njabootam bi defal nañ ko ko.
Ndeysaan.
Su dee màq yóbbu nañ ko fa, maanaam manqué wul dara.
Ndeysaan.
Sonnoon na ci kër jëkkëram, waaye tey toog na donkaay siggi ci toog donkaay siggeem jotaayu teraanga.
Ndeysaan.
Waaw, maanaam li mettiwul ñëpp dafa dem ba neex tey.
Ndeysaan.
Waaw, maanaam toppul woon neexaayu bànneexu la papam amoon. Kon loolu ma jëlee ci exemple bi wax rek ne kon tamit alal sëyu. Du tamit taar tamit sëyu, ndax kooku tamit meloon na, soxna soos ma lay wax, meloon na ni mu war a mel ca jamono jooju. Waaw, muy lu am solo lu ma bëggoon a indi rek.
Ndeysaan.
Teg ko fi.
Am na solo.
Ndax lu ma gis la.
Am na solo trop.
Am na solo trop.
Am na solo.
Waaw, ndax soxna soosu ma leen di wax nag, kooku sama yaay la, Sira Sarr lañ koy wax.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sira Sarr lañ koy wax.
Daw na yaram, ma ne ko daw na yaram.
Macha Allah.
Daw na yaram, am na solo lool, am na solo lool.
Ñu ngi lay jaajëfal Adam Seydi, jërëjëf.
Lu baax rek moo baax.
Di la jaajëfal bu baax. Ñu bàyyi Anna Gueye. Anna, yow ñu bàyyi la nga développé, après nga conclure, su ko defee ñu bàyyi leen incha Allah. Anna Gueye, yow la ñuy déglu pour nga développer, nga conclure.
Waaw, may ziaraat ñëpp rek, di remercier auditrices yi, auditeurs yi dugg yëpp. Yi joxe, ñi joxe seen contribution ñëpp kontaan nañu. Rawatina bu suñu oustaz Pape Hann. Ak suñu mbokku jigéenu jéegu fayen saa yi dugg yëpp, ñu ngi leen di ziar. Ak suñu càmmeñ ñi ñëpp ñu ngi leen di ziar, kontaan nañ ci lépp daal. Di wax rek ni nañ gën a góorgóorlu, ndax jigéen daal defe naa ni dafa war a dund rêve am. Dund mbégte. Waaw, bañ a gis dara lu lay stressé ci àdduna. Circonstance bu ñëw nga jëm ko régler sa façon wu bopp. Te ma Samba du yëg, ma Demba du yëg. Man daal loolu laay wax ci lu gàtt, di ñaanal ñëpp nag, di wax ni émission bi kontaan nañ ci trop. Di encourager rajo bi, Yàlla na gën a yokk.
Merci beaucoup.
Yàlla defal leen jàmm, defal la jàmm yow DJ Ouz.
Merci beaucoup.
Ma ne ko kontaan nañ daal, macha Allah. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ko bépp mboolem jullit, defal ko suñu mbokk chrétien yi. Yàlla musal ñu ci feebar bi. Mu yem fi, ma ne ko mu yem fi, kenn bañ see gis sa bopp daal. Nañ toog daal ba di ko nettali incha Allah. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm
ñun ñëpp. Bëgg naa see sànni ñaari kàddu coronavirus bi.
Ñëwal.
Ci coronavirus bi.
Ana wax ko, moom rek la ñuy déglu.
Waaw, nee na yow la ñuy déglu.
Waaw, man leen ni delloo wax rek moom fi mu toll nii moom. Situation bi moom situation bu critique la fii nii Italie, Espagne. Léegi daanaka démb def nañ zone arancione ak zone rosso. Mooy daanaka daal yëpp dañ koo limité, dem amatul, dikk beeg yëpp dañ kaa limité. Centre commercial yi samedi ak dimanche yëpp dañuy tëj, dañuy tëj te waaw dañoo chiuso te lii léegi la ñuy ubbi, 6 ore al giorno la ñuy ubbi. Di limité contact yi ak nit ñi rek, tey raxas sa loxo ba mu set wecci. Te tamit xale yi tamit ñu téye leen bu baax daal, bañ moo tax école yi tëj daal, loolu moo tax école yi gën a tëj tamit. Xale yi ñu toog bañ a am contact ak yeneen nit ñi. Te comme que feebar bi moom mi ngi law di dem fii rek moom, te kenn xamul fu muy mucc daal. Ñu ñaan Yàlla rek mucc ci barke Sëñ Saliou.
Allahumma amin, amin, amin yaa rabbi. Xanaa Anna Gueye,
maa ngi jaajëfal ñëpp. DJ Ousmane, maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Yéeguwaay.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay sargal bu baax, di kontaan ci yow.
Jërëjëf.
Ci invitation bi. Di nuyu ñu ngi doon seetaan ñëpp. Di leen sargal bu baax, di leen jox seen yéeguwaay. Di wax na kontaan nañ ci ñoom trop. Waaw.
Xanaa rek su fekkee ni am nañ yaakaar que ni peut-être dinañ def suite bi ah.
Ci possibilité bi ñu jox ñu waxtaan ak suñu moroom jigéen ñi. Soo ma yokkal leen doole.
Merci beaucoup.
Ak xalaat ñu liggéey daal, ñu ngi lay remercier bu baax.
Jërëjëf.
Di ñaan tamit nag.
Jërëjëf.
Prochaine fois ñun tase ñun ñett ñëpp ci Studio bi mu gën a neex.
studio bi. Incha Allah.
Waaw, di ñaan rek ne bu fekkee tamit te kàddu yi ñu fi wàcce yëpp am na yu ci dëng wala yu ci xaw a ñagas rek, ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax, te xam ni waxtaan la rek, dafa mel ni dañoo toog nii di waxtaan rek, ku ne gis ci sa bopp. Ñu ngi jéggalu nag, lu ci ñaaw rek ñu ngi koy baalu àq bu baax a baax a baax.
Te xam ne ay jaam yu xeebu, ay jaam yu xeebu ñoo doon wax. Lu ci jub rek ñu xam ne Yàlla ci boroom la. Lu ci dëng rek ñu xam ne ay jaam yu xeebu ñoo doon wax. Di jaajëfal ñëpp, di ñaan jàmm ci réew mi. Te di ko sàkku ci ñëpp. Yàlla defal ñëpp jàmm. Coronavirus bi yàlla na ci ñëpp mucc. Rawatina africain yi ci barke Serigne Saliou. Ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax. Tawfeex ak taysiir, yàlla nañ ko Yàlla defal, defal ko mboolem jullit.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, jaa ngeen jëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Mu nekkoon li nga xamante ni mooy seen émission bi nga xamante ni suba ba léegi ñu ngi leen ko doon defal. Mu nekk émission boo xam tey spécial 8 mars, waaye dañ ko fas yéene jéggi, maanaam def ko waxtaani biir kër, nekk loo xam waxtaani jigéen la woon. Mame Mbaye Dieng nee na mi ngi soog a yeewu. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mun ngeen seetaan replay bi, maanaam rediffusion bi ci biir Facebook bi. Di leen jaajëfal bu baax. Amaana incha Allah dinañ def deuxième partie. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Tey ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla defal ñu tawféex, defal ñu ngëneel, defal ñu mën-mën. Di jaajëfal képp koo xamante ni mi ngi nekk ci l'hôpital, Yàlla yëkkati kook jàmm. Ni ko jigéen ñi waxee, mu nekk li nga xamante ni mooy coronavirus bi, Yàlla na ci Yàlla teg loxo, Yàlla na ñu Yàlla may ngëneel ak tawféex su néegu sëy yi. Bépp ko jigéen ak góor, yaa xam ay way dencante. Dafa mel ni am na ku may woo ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum. Allo. Di leen jaajëfal bu baax a baax, kontaan ci yéen bu baax a baax. Maa ngi leen di jaajëfal tey, kontaan ci yéen te di leen di jaajëfal. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni incha Allahu rabbi, à demain ci beneen numéro. Di ñaanal Yàlla bépp mbooloom jullit ñi nga xam ñi ngi ci l'hôpital yi te di Yàlla suñu borom defal leen ngëneel ak tawféex, Yàlla may leen ngëneel ak tawféex. Di ñaanal Serigne Mountakha Bachir ak ki nga xam moom mooy njaboot maam Alaaji Malick Sy, kontaan ci moom bu baax a baax, di leen jaajëfal. Yàlla na ko fi Yàlla saxal. Jërë ngeen jëf, à tout à l'heure.